La ilaha illallah, illallah. La ilaha illallah, jalla jalalo. Yàlla buur yërëmal sa jaam. La ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah. La ilaha illallah, jalla sanaawo. Yàlla buur yërëmal sa jaam. Alhamdulillahi lazi bil millati arsala xayra mursalin lil ummati. Yàlla musalliyan ala nabi wasilati jalla jalaloy.
La ilaha
Musalliman alayhi alf marrati. Mawlaaya, mawlaaya, màggal leen borom suuf ak asamaan. Mawlaaya ya mawlaaya anta iddati. Yàlla borom jaam ñi. Wa anta maljai wa anta umdati. Xanaa xamul leen ni kenn amul kàttan ku dul Yàlla sunu boroom. La xawla wala quwwata illa billah. Yàlla buur yërëmal sa jaam.
jaam ñe.
Rabbul izzati wal kibriya.
Kiriya.
Faalun lima yurid, rahmanu kenn la.
Rabbul izzati wal kiriya.
Waaw waaw. La ilaha illallah.
Faalun lima yuridu, bur Yàlla kenn la.
Rabbul izzati wal jabarut wal kibriya.
La ilaha
Faalun lima yurid, rahmanu kenn nga.
Yàlla kenn la.
Izzati wal kibriya.
Waaw waaw. Jalla jalaalu.
Faalun lima yuridu, bur Yàlla kenn la.
Mooy azizu, mooy jabaaru, mooy raxmaanu, mooy raxiimu.
Aziz mooy jabaaru, mooy rahmaanu,
Yàlla mooy mutakabbiro, mooy xaaliqul baari wo raxmaanu kenn nga.
La ilaha illallah.
Rabbul izzati wal kiriya.
Waaw waaw. La ilaha illallah wo.
Fa'aalun lima yuridu, bur Yàlla kenn la.
Ku bari le dangay dee, ku néew le tam dangay dee. Kiro ci ruu yi day dee, dee sax dafay dee.
Rabbul izzati wal kiriya.
Waaw waaw. La ilaha illallah.
Fa'aalun lima yuridu, bur Yàlla kenn la.
Ku ci dul xalaat genn guddik bàmmeel, ku ci dul xalaat genn guddik bàmmeel, ku ci dul xalaat genn guddik bàmmeel. Ah, man de xam naa ni dee rek kay dëgg.
La ilaha illallah.
Man de wóor na ma ni dee rek kay dëgg.
La ilaha illallah.
Jaam amul te jaam mënu fi, Yàlla rek man.
Yàlla rek man.
Jaam amul te jaam mënu fi, Yàlla rek man.
Yàlla rek.
Ah, Yàlla gëmul nelawul te du jaawale.
Jaawale.
Rabul izzati du gëmmentu bay nelaw. Ah, jalla jalaalo du gëmmentu bay nelaw. Ah, jalla baqaawo du gëmmentu bay nelaw. Ah, Yàlla borom jaam du gëmmentu bay nelaw. La taquzuhu sinnatun wala nawmun. Mbir mi du kenn, du kenn, du kenn, mbir mi Yàlla la.
Mbir mi Yàlla la, la ilaha illallah.
Mbir mi du kenn, du kenn, du kenn, mbir mi Yàlla la.
Mbir mi Yàlla la, la ilaha illallah.
Makaarimal axlaaq Yàlla may nu ko.
Yàlla may nu ko, may nu ko.
Saadatu daarayne Yàlla may nu ko.
Yàlla may nu ko, la ilaha illallah.
Bur ajjana la nuy ñaan, bur Yàlla may nu ko.
Yàlla may
Raxiimi sutura la nuy ñaan, bur Muhammad yàlla na daje.
Gërëmal Yàlla.
Papa Abdou Kiimaan yàlla na daje.
Gërëmal Yàlla.
Way na Papa Youssou Mboob yàlla na daje.
Gërëmal Yàlla.
Sidi Maxtaar xalifaay baayam na daje.
Gërëmal
Xayruna Cheikh al Bunaama yàlla na daje.
Gërëmal
Muhammad doomi Bubekaay yàlla na daje.
Gërëmal Yàlla.
Ah, Bekaay Marigo yàlla na daje.
Gërëmal Yàlla.
Sunu yaay soxna Caba Sekk na daje.
Gërëmal
Soxna Caba yaay Maymuna yàlla na daje.
Gërëmal Yàlla.
Soxna Faatu Juwaara yàlla na daje.
Gërëmal Yàlla.
Soxna Faatu Juwaara yàlla na daje.
Gërëmal Yàlla.
Yàlla jéggal leen.
Waaw waaw.
Buur Yàlla yërëm leen. Faalun lima yurido. Buur bi kenn la.
Rabbul izzati wal kibriya ala lima yuridu bur Yàlla kenn la.
Waaw waaw. Lay lay la la. Yow jaam jaamul sa borom.
Yow jaam jaamu sa borom,
Yow jaam jaamul sa borom.
jaamu sa borom.
Jaamul sa borom.
Waaw
Ah, ba mel ni yaa ngi koy gis.
waaw walaay.
Ndax moom soo ko gisul, buur Yàlla gis na la.
Ah,
Ndax moom soo ko gisul, buur Yàlla gis na la. Xadis ba nee na, xadisul xudsi ne, an taxbudallaha ka annaka taraahu, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraa.
Mustafa
Dangay doon ka la neex nga wax ak ka la neex.
Waaw waaw.
Nga doon góor, nga doon góor, moom mu doon jigéen.
Mu doon jigéen
Ngeen wax ba d'accord, yéen ñaar ngeen àndandoo.
dando
Dem ba defee ni bët gisu leen, yéen ñaar ngeen weet. Ngeen dugg ci benn néeg, fas yéene fa fanaan.
waaw waaw.
La ngeen fay fanaanoo neexul Yàlla.
Fanaano
La ngeen fay fanaanoo neexul Mustafa.
fanaano la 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 la.
Budul woon nag yërmandeem Yàlla toroxal leen. Màbb néeg ba seen kaw ngeen dee deegu ñaaw. Waaye defu ko ngir yërmandeem. Lima yurido, buur bi kenn la.
Rabbul izzati wal kibriya ala lima yuridu Yàlla kenn la.
Waaw waaw. Lay lay la laaw. Lima yurido, buur bi kenn la.
Ay mu ne ko Yàlla kenn la, ma ne ko wax nga dëgg. Kenn du moom, mooy buur di borom. Ah, te lu mënti doon moo ko dogal ci fépp. Moo tax saa su ne may ñaan rek Yàlla nañuy xir ci wax lu baax ak di koy def. As foo ne alhamdulilah lazi alaman saada maalam yaxlam. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, ñu ngi julli ci sangam bu tedd bi. Tuuti ma def la ni mbër ñi de wane ma direct. Waaye di julli ci sangam bu tedd bi Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Abdallah ma ca gëléem ga borom barrière or bi, Yàlla nañu ko Yàlla bëggloo.
Amiin.
Di santaat bu baax suñu yaakaar tey ak ëllëg Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Di ziar bépp kilifa diine bu yeewoo Sénégal. Képp ku naan ashhadu an laa ilaaha illallah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah rek. Man Serigne Saliou maa ngi lay ziar bu baax. Di ñaan jàmm ci réew mi, di ko ñaanalit waa bitim réew. Di ñaanal ñëpp rek ñi tawatit tëdd ci lal hôpitaux yi, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp.
Amiin.
Képp ku ci am naqar mbaa am tiis, Yàlla na ko Yàlla teggi.
Amiin.
Li caabi féetee ginnaaw it ci ñun la ñu bokk, li leen di bàyyi xel bu baax a baax a baax. Lu waay di yootu, man Serigne Saliou maa ngi ñaan mu yomb la loolu barke Nabil Moustapha.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Amati nañu mbégte teewaat fii ndeysaan ci DTV ànd ak soppey Seydina Mohamed yi. Saa su ne bu 23h jotee rek xel yëpp day dem ci rendez-vous des nabiens, ñu ciy bàkk Seydina Mohamed ak waa këram.
Wér na, wér na.
Duñ fi bàkk kenn ku dul Moustapha, moo gën ñëpp dew saal.
Dëgg la. Wallahi.
Ah tey saa Jibril Combaan ka nga dégg léegi mooy baay bu rakk la ci Cheikh bu Diop.
Yemut ak kenn te kenn du moom.
Waaye bu
Ndeysaan.
Boo ko gisee rek xam ni benn benn lañ. Xam naa ni Cheikh bu moom fa mu tëdd mbaa mu ngi ñuy toog sax di ñu seetaan, xolam sedd na guy ndeysaan.
Bàyyi bu.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin.
Amiin waay.
Mais nit ku baax.
Amiin wallaay.
Ah, di ambassadeur yonent bi, noonu laa ko tuddee.
wér na, wér wér na.
Xalifa xalifa nuyool ñu dem tey, waaye it ci kanam tuuti dañuy doxantu Masalik.
Waaw, Masalik.
Dinaa la yóbbu léegi Masalik. Ah waaw, ayca ayca xalifa, bisimilah.
Ah, loolu dina ma neex, dina ma neex. Loolooy DTV moom day wër fépp. Saliou, maa ngi lay nuyu di santaat Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, di sant sama ñaari waajur. Di naan Yàlla na jàmm yàgg.
Yow moom wane nañ la direct.
Wane nañ la direct.
Ah, cey DTV, gis nga da ngay rafetee de, boo bëggee yonent bi, boo ñaawoon sax da ngay rafet, yàgg naa la ko wax.
Ah, maam Cheikh sa xarit wane nañ ko direct. Man dañ maa yéex a wane direct.
Maa ngi nuyu Baye bu di nuyu Oustaz Jibril Congaan, di santaat Yàlla bu baax, di nuyu surtout tamit ñi nekk ci diaspora bi. Dem ba Italie. Nuyu sama yaay booy Xadi Mbeng, Xadi Mbay, Xadi Mbeng ak ñoom Ibrahima Xulle, ñoom dañuy topp émission bi saa su ne.
Ci wàllu
Ak sama waa ji Mbay Samb transitaire, mi ngi lay nuyu.
Bay Samb.
Ak Mansour Mbay, moom tamit jeune entrepreneur la, moom tamit day topp émission bi rek. Ñoom xam nga ñoom Saliou, rendez-vous des Nabiens léegi ñëpp a koy seetaan.
Ñëpp ñëpp.
Nit ñi dañuy toog ci seen salon di ko xaar. Di xaar sax ndax dina amam du am. Loolu tamit dañ ci kontaan bu baax a baax a baax. Di wax ni Saliou, émission bi tey dafa ala daw mi.
Doy na waar.
Tey dañoo dem ba Njaasaan.
Ña nga Njaasaan.
Waaw, jëli ji sama waa ji Baye bu. Te bu ñu nee Baye bu nag, sa xel day dem ci sama xarit, sama soppe Cheikh bu Diop.
Baay bu Jóob. Cheikh bu.
Man moom laa koy xoolee sax, ndaxte dañoo nduroo.
Tey baay bu daa xew nag.
Non, Baye bu dafa xew, dafa xew, macha allah.
Ci kanam tuuti dina jël jéeri bi léegi nga xam ne lépp la
Gis naa, waaw, man gis naa ni mu amee ay soppe moom, loolu gis naa ko lool.
ndeysaan.
Di ko ñaanal tamit jàmmam yàgg. Naan ko axlan wa saxlan fii ci DTV.
Amiin amiin.
Tey jii moom yaa ngi ci DTV.
Yàgg na.
Waaw.
Waaw.
Saliou, aca wéelal.
Waaye di nuyu ndeysaan président fondation Kër Rasoul Alaaji Masek Thiam.
Waaw. Alaaji Masek Thiam, moom itamit nit ku baax la.
Xam nga ni day topp jotaay bi saa su ne. 570 poème la bind.
Waaw, kooku xam nga ni kooku jàmbaar la, kenn du moom.
Jagleel ko Seydina Mohamed. Kenn du moom.
Ndaxte boo xoolee
Loolu bari na. 570 poème mu woye ko Seydina Mohamed.
boo xoolee li muy def surtout ci ndogu yi, moom day def rek te Yàlla tax.
Jàmbaar la. Lu baax rek ci la dëkk. Ñëpp min nañ ay teraangaam bi màkkam ak lu ne.
Wallahi wallahi.
Dinaa ci ñëw léegi ci kanam.
Incha Allah.
Oustaz Jibril, maa ngi lay ziar bu baax.
Waaw, yàlla na Yàlla nangu siyaar.
Jibril Congaan. Moom ci kër gi la bokk.
Ndeysaan.
Dëgg la, dëgg la. Jërëjëf Baye Saliou. Ahousu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mbokk yi seetaan DTV, seen mbokk taaliba Jibril Congaan moo leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Di nuyu Baye Saliou ñi xam ne moom la Yàlla jiital si jotaay bi, mu koy animé ci yar gi, ci mbaax gi, ci cofeel gi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla na Yàlla dëggal ko, ndax dañuy wax ne sooy jéem da nga ñaan Yàlla dëggal sa jéem gi.
Amin, amin, amin.
Sa jéem gi ngay jéem, Yàlla na Yàlla dëggal ko.
Amin yaa rabbi.
Ndax boo nekkee ci waar bu yàggee rek nekk dëgg, dañuy wax lu yàgg dëgg la, te lii mi ngi bëgg yàgg, kon dëgg la. Te boo loolu bu nekkee cofeel gi ci yonent bu nekkee dëgg rek, nitu aljana nga, macha Allah.
Da ngaa ñàkk ci ñaan. Ndeysaan.
Kon Yàlla nekk dëgg.
Da ngaa baax. Amin, amin.
Ndeysaan di nuyu Baye bu, ndeysaan Baye bu Jóob, ñu ngi nuyu bu baax, di kontaan bu baax.
Baay bu Jóob. Sa xel demul ci Cheikh bu.
Ankay moom kay dama ko xoore sama xel dem ci mag ja.
Ndeysaan.
Ndeysaan yal na Yàlla laf cat.
Amin, amin.
Waaw, fi nga bëgg yegg Yàlla yeggal la fa ci barke alquran, barke yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu Karbala, Karbala xawma ataaji teg nga ko déet.
Teg naa ko oustaz.
Waaw, tey Laylatul Qadr la, tey Laylatul Qadr la.
Laylatul Xadr la tey du yomb.
Ndeysaan.
Xam nga Laylatul Qadr dafa Yàlla day def lépp lum ñu bëgg ñu gañe ci, da koy nëbb ci biir suñ jaamu yi.
Dëgg la de.
Dëgg la,
Xam nga dafa jël ajuma def ko mi sangi bis yi.
dëgg la.
Ci biir ajuma ji mu nëbb ci waxtu nangukaay ñaan pour bëgg lan ñu jaamu ko Yàlla ci ajuma ji yëpp. Mu jëlaat ci jamono ji jaf ci jamono yonent Yàlla sallallahu mu gën ci jamono yi, moo tax ñu fekkoon jamono yi ñoo gën ñi ñëpp. Waaye mu jëlaat ci biir weer yi weeru koor làq ci guddig Laylatul Qadr ba pare bëgg nga jaamu ko Yàlla ci weer bi yëpp. Xam nga bu la waxoon ne Laylatul Qadr bis sàngam la ci weeru koor bi, day tax ñëpp di xaar bis boobu rek ñu màggal ko, kon duñ màggal weer bi yëpp.
Dëgg la. Dëgg la.
Léegi nag mu jël Laylatul Qadr làq ko ci biir weer yi pour bëgg yow nga jaamu Yàlla ci weer bi yëpp.
Ndeysaan.
Tey nag suñ mbokk murid ñoom dañoo tànn 21 jours, ndax yonent sallallahu alayhi wasallam dañoo waxoon ne su ngeen tànn Laylatul Qadr na ngeen ko tànn ci fan yi tool ya.
Fan yu tool yi.
Waaw, mooy fan yi nga xam ne dafa tool, fukki fan ya ak benn, juróom-ñeenti fan ya da koo làq rek, kenn xamul fan la fa.
Dëgg la. Dëgg la.
Ñiy jël ñaar fukki fan ya ak juróom-ñaar, ñiy jël ñaar fukki fan ya ak benn. Suñ mbokki murid ñi ñoom jël ñaar fukki ya ak benn yi. Ne comme daal dañ fa nañ ko wër, ñun daal yaakaar nañ ne fii la nekk, Yàlla ndajeek moom ci barke alquran, barke Yàlla sallallahu alayhi wasallam.
Amin.
Guddi googu nag buñ toogee waa Njaasaan toog, nga xam ne ñoom ñu ngi bokk ci waa kër yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bokk ci Sëñ Abdou Khadir Jeylaan yi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wax dëgg Yàlla nag buñ doon naan lëw dañoo war a naan deuxième.
Mais man
Xëytu macha Allah.
Loolu moo tax foofu laa
tey daal kontaan. Dàquma oustaz nag de. Bu leen yaakaar El Hadji Malick Dia dama koo dàq, dàquma ko de. Ndax chaque jour damay foo di wax dàq naa la yàgg laa dàquma ko de. Tey dafa jàpp rek.
dafa jàpp. Waaw,
Sa lunette yi ngay bandi bandi lu na nga ko dindi.
dëgg la.
Na nga ko dindi.
Alaaji Malick Dia fii mooy place moo fi moom, léegi la fi jóge ko.
Léegi la fi jógee yàggul dara matul sax 5 minutes.
Waaw, ñun dañ fay wàll ci tey rek.
Ndeysaan. Wér na.
Ñu ngi nuyu Sama papa Ousmane Congaan ñu ngi nuyu, ëpp
Waaye nag wóorul, mën naa ko dàq de.
Déedéet, bu ko dàq, ëpp
naa def.
Lu ne ñeme naa ko def.
naa def.
Kooku boo ko naree dàq man maa ciy jàpp. Wutal ko avocat.
Bu ko dàq, bu ko dàq.
Sama xarit la imam.
Voilà.
Ndeysaan.
Di ko nuyu bu baax, di ko seen moom Alaaji Malick ku baax ndeysaan. Démb seen émission bi ala daw na.
Bari xam-xam loolu ndeysaan.
Wallahi yéen may tax ma guddee tëdd moo tax may biddanti rek.
Xam naa loolu, yow ci soppe yi nga.
Dëgg la. Mooy bi moo tax may biddanti rek.
Yow da ngaa bëgg yonent bi.
Macha Allah, nuyu sama papa Ousmane Congaan sa kër Baba Mabe, sama yaay seen bu jaane. Di nuyu sëñ Adi Ñas mi nga xam ne ci foofu laa jógee ko ci Dalifort, di suñu kilifa.
Adi.
Di ko jox wàccu waayam. Di nuyu xalifa général yëpp. Di ci jiital Baye Cheikh Tidiane Oumayma Niass bu leew nañu seen Baye Cheikh Tidiane Ibrahima Khalifa Niass, Ibrahima Niass ak Serigne Mountakha Bachirou di xalifa Serigne Touba.
Dëgg la.
Ñu ngi koy nuyu baax, di ko ziyaara, di ko ñaanal gudd fan ak wér.
Amin amin amin.
Ndax moom sag la ci réew mi.
Dëgg la. Te tey boo demee Masalik xam nga ni foofoo ngay toj.
Ci foofu kay kéemaan Yàlla la.
Dinaa la fa yóbbu léegi ci kanam kay.
Masali kay xam naa ci loolu. Ba may dugg rek laa dégg. Waa nu mu tuddati rendez-vous kii bi, émission bi jeex nii mooy Alwasaya.
Ah, Alwasaaya soxna Zeynab.
Alwasaya man du ma tardé benn émission ci DTV ndax mooy sama émission, mooy sama télé.
Dëgg la, soxna Zeynab, soxna Zeynab suñu xarit.
Nekk nga soxna Zeynab sànq rek maa ngi daje moom ci rajo Dunia bi. Boobu na ma tey sax dafa xawoon am problème invitation ba wax na bi tey mu dool ko kenn, waaye xamul ndax dana oo kenn wala du oo kenn, waaye bu kon du ma fekkee du oo kenn man lay woo pour mu ñu jàppale leen ci émission bi.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la. Yow ci kër gi nga, yow ci kër gi nga.
Mu ngoog nee na sa après dana ma ci boole incha allah ñuy jàppalaate ci wàllu xam-xam. Yal na Yàlla dëggal loolu.
Amin amin amin.
Ma de ci laa ko dégg mu ne dañoo war a dem ca Masaalikul Jinaan.
Masalik la ñuy dem léegi.
Masaalikul Jinaan mooy subuwaayu aljana.
Tey nga dégg dëgg de.
Ñëpp aljana la ñuy dugg tey. Tey kay ñëpp aljana lañ jëm.
Amin amin
Yaara waaw, ndax waaw yonent bi jar na ko.
Allahumma amin. Ñun ñëpp Yàlla nañu fa Yàlla yóbbu.
wallahi
Te dañuy wax ne itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foo koy tuddee moom dafay toog. Te yonent bi fu mu kum toogal rek sa yaram Aram na safara.
Alhamdulilah.
Mu ngoog kon nag ñu bàyyi xel ne kon tey ñu ngi ci Masaalikul Jinaan, soobuwaayu aljana yi.
Alhamdulilah. Ah, alhamdulilah, alhamdulilah.
Mu ngoog di nuyu xalifa Njaasaan bi, xalifa Laayan, xalifa Canaba,
macha allah
Ndeysaan.
xalifa yëpp yi nekk ci réew mi yëpp, ku lim jum. Ñu ngi nuyu baax di leen siyaara, di nuyu itam kër gi ki ko jiite, Yàlla defal ko man ak wér ak dëgër. Waaye di xoo nag patron yi, borom société yi mag yi. Kaa xamuñ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy gën ci mbindeef.
wallahi
Kanaa xamuñ ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku ko dooleel Yàlla dooleel la.
Wér na.
wallahi
Wala qad nasarakum wallahu bi badrin fekk wa antum azilla.
Ay waay.
Alxuraan moo ko wax.
wallahi
Yow ya Jibril, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk naa la nga néew doole la ci trois.
Imaam, doguma la, yaa doon wax léegi waxu Masalik, xoolal. Ña ngay waaj, ña ngay préparé, gis nga.
Mu nga ndeysaan ndeysaan jeex na.
Xam nga ni lii DTV ko mën.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ah, lii DTV ko mën de. Doo ci rate dara ci kanam tuuti.
De dëgg incha allah rabbi. Kon dëgg la.
Xam nga ni lii rafet na. Ah, moo tax Sénégal bëgg nañu yonent bi de.
Wallahi sama mbokk murit, sama mbokk murit ñi ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi sopp Yàlla, sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na nga bul nelaw tey.
Tey kenn du nelaw.
Na nga jàkkaarloog DTV ngeen seetaan Masaalikul Jinaan ba pare boole ko téye seen kurus ak seen xasaayid nag, ndax bu ngeen perte.
Jeex na. Jërëjëf Oustaz, maa ngi ñëwaat.
Man nag sama nuyoo bi mu ngi bëgg guddi.
Waaye yow kontaan naa. Yow noo def noonu la. Man maa la bëggal sama bopp.
Jërëjëf Baye Saliou, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Oustaz, Yàlla na Yàlla wéral xam-xam bi.
Ok, amin waay, amin waay, amin.
Bàyyi bu ma bàyyi la nga nuyoog mbokk ñiy seetaan.
macha allah. Auzu billahi min ashaytaani rajim.
Mën nga waxee sa micro cravate baax na bii booy way nga jël ko.
Bismillahi rahmaani rahim.
Ayca.
Alhamdulillahi rabbil alamin munawwiril absaaril aarifina bi nuuril maarifati wal yaqin. Gannaaw bi nu sant Yàlla julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ñi ngi gërëm suñuy ñaari wayjur, Yàlla na leen Yàlla gërëm.
Amiin.
Di leen nuyu ci turu xadara ba nu bàyyi ko muy Njaasaan, ci turu Cheikh Seydil Hadji Mame Wuldu Haaj Muhammad mu Cheikh Abu Muhammad mu Cheikh al Bunaama mi nga xam ni mooy xalifatul aam li tariqatil qadiriya. Di ko ñaanal Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, ak mboolem rakkam yanu fa bàyyi yépp. Di nuyu sama kilifa di Alhaaji Cheikh bu Jóob, nga xam ni lépp lu ma mën ci yoon wi rek mbaa nu ma ci mel rek Yàlla ak jëmmam la. Ñu koy ziyaara bu baax, di ko ñaanal moom it li mu bëgg moo ko xam, Yàlla na sunu borom defal ko ko. Di nuyu waa DTV, di nuyu kilifa yu tedd yi ma bokkal plateau bi, di nuyu Saliou, di ko ñaanal Yàlla na sunu borom sàmm ko.
Jërëjëf, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay. Amiin.
Di nuyu oustaz bu baax moom it, di bég ci moom, di ko ñaanal oustaz Jibril, ko ñaanal Yàlla na sunu borom barkeel xam-xamam.
Jibril. Amiin amiin amiin.
Di nuyu Karbala ak équipe bi yëpp, di leen ziyaara, di ziyaara gaa yi ma àndal, di leen béggee macha allah.
Ndeysaan ma nga noonu Baye bu Diop muy rakk ci Cheikh bu Diop. Dinañu waaye léegi xam naa ni moom hymne ba nga may yóbbu léegi ndax ñoom duñ def dara te jiitaluñu hymne bi. Sànq ba ñuy tàmbali dama la ko wax maam Cheikh, boo ma mënee dimbali rek ñu barkeelu ci yonent bi. Sànq dama la ko wax ne la Mohamed Abdallah Thiam moo bind 570 poèmes jagleel ko Seydina Mohamed.
Dëgg la. Mouhamed Abdoulaye Thiam, dëgg la. Sallallahu alayhi wa sallam.
Samedi passé mu dem sëñ Muntaxa recevoir ko.
Ndeysaan
Dëgg la.
Mu jóge fa ñëw sëñ Abdou Karim recevoir ko.
Est-ce que
Sëñ Bass Abdou Khadre recevoir ku ne téye livre bi.
wér na?
ndeysaan ndeysaan
Barke Alxuraan gis naa vidéo bi, gis naa photo yi. Ku ne téye livre bi di ci ñaan.
Dëgg la.
ndeysaan
Ndeysaan.
Ne ko li nga def nii bettul kenn ndax taalibe Sëriñ Tuubaa nga.
ndeysaan dëgg la.
Waaw, loolu doy na waar. Taalibe Serigne Touba bind 570 poèmes.
Te ndeysaan, xoolal ma loolu.
Jagleel ko Seydina Mohamed.
Waaw, li ñuy wax ne
Donc télévision yëpp war nañ koo wane de.
Wallahi
dëgg la, dañuy wax ne foo nàmpee bu dee gaynde la, doomu gaynde dañ koy wax ñaanal ko lan gudd fan.
Dëgg la de. Alaaji Medoune Thiamay waajuram.
Doomu ñay duñ ko ñaanal rëy, waaye duñ ko ñaanal lan rëy, waaye nañ ko ñaanal lan gudd fan.
Gudd fan.
Sëñ Tuubaa képp ku si jokk ku nekk am cofeel mi dëgg ci yow, xam-xam soxal la, il faut nga wax ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
wallahi wallahi.
Ndax wax nañ ne fii ci Sénégal liñ ci ñu fi mag ñëpp lu ñu fi woyagum ci Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ko ci borom bi, moom moo ci jëlagum pee ba léegi kenn jotagu ko ci. 12 000 weer la def gum, 10,000 weer ak ñaar moom Sëriñ Tuubaa.
Laa ilaaha illallah.
Xamagur ku ci tollooguma moom. Loolu gëstukat yeeg bindikat yëpp gës nañ nga xam nga dañuy dajale mbindi mag ñi. Kaa xamoo ne fee ne ca Maarijul Xuduba fee ca Maroc, c'est 100 at yu nekk dañuy xool seekal bi kan moo ci gën a fort ci luxatu arabiya, ci wàllu bayaan, mantiq, ku gën a fort. Ndeysaan ba 2004 joxoon nañ ko maam Khalifa Niass di Xalifatu Haji Mouhamed Niass. Lu tax ñu joxoon ko ko? Kàllaama bu yéeme. Maam Khalifa Niass nag lu mu bind ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëri na, fort na, waaye Sëñ Touba moo ci raw.
Dëgg la.
Est-ce que
Oh.
Waaw, li ma wax Sidy Lamine Niass moo ko seede, ndax moom ci loolu rek lay liggéey, xool mbindam mag ñi.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon nag Alaaji Abdoulaye Thiam, Mohamed Abdoulaye Thiam bu defee 570 vers ci Yonent Yàlla Muhammad ci langue yëpp.
Taalibeem bu ñëwee Mohamed Abdallah Thiam. Andi poème. Ci langue yëpp la ko def. Dogguma la maam Cheikh, nañu ci ñamal tuuti nga seetaan nga xam ne li ma lay wax dëgg la ay ca.
Ndeysaan, dëgg la,
ndeysaan, yaakaar naa ni mooy
Poème sur le prophète, numéro 115, Au-dessus de tout. Bismillahirrahmanirrahim. Massé dans la foule, on ne voyait que ta majestueuse chevelure. Devant ta grandeur, tout devient inférieur. Le plus grand des hommes ne peut te dépasser. On ne pouvait pas ne pas te remarquer, tant tu étais de très loin particulier en tout. Ta dominance, ta suprématie, tout simplement ton niveau ne souffrait d'aucune concurrence. Qui osait même se mesurer à toi? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa sallim.
Xam nga ni oustaz kenn musu koo dégg, nee na yonent bi moo féete kaw lépp.
lépp dëgg la.
Loolu la wax.
Te man dafa am lu ma marqué, dafa am lu mu def ci man, ndax mag ñëpp ci Yonent bi lañu rawante.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sëñ Tuubaa moo tax mu tuddee boppam Xaadimu Rasuul.
Dëgg la.
Gis nga sa cofeel ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nu mu toll rek, sa jéem ci àdduna noonu lay toll. Gis nga sa cofeel su amee, su fooree ci nit ki pour nga wax ci day yomb. Kon moom cofeelam, bëgg cofeelam moo waral mu mën lii.
Ak a bëgg yonent bi sëñ Muntaxa loolu la ko wax, maa gis vidéo bi.
Nga xam nga sopp sopp lu bokkut sopp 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 lu bokkut soppe. Waaw, moom la dafa sopp.
Mohamed Abdallah Thiam.
Te woykat bi borom mbir atu safa dafa waxoon ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nit mënu koo jeexal, mooy xalimba mënu koo melokaanam mënu koo bind ba mu jeex. Mu ne bu ñu jëloon géej gi mu nekk daa, ñu jël garab yëpp mu nekk xalimba, taxut ñu mën koy jeexal. Waaye mu ne nit sax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nit sax naka la ko mën a taggee, te koo xam ne Yàlla tagg na ko.
Ndeysaan.
Waaye mu ne nag soo bëggee nag mën a tagg Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam, fexeel di bëri li nga am cofeel ci moom, mooy di sopp sopplu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy di def te sopp soppalu bi mooy topp yoonam, sunnaam, alxuraan ji mu indi nga di ko jëfee, foo toll nag di jaamu Yàlla. Mu ne bu ko defee cofeel gi day ñëw. Soo cofeel gi xasee ba ñëw nag da ngay nekk moom mi yow. Ndeysaan, bu ko defee nag yow lépp loo ci bëgg a def moom mooy ñëw di la jàppale. Kon Mamadou Abdoulaye Thiam mën nañoo wax ne Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam jege na la, mu nga jege na la, ndax woykat bi dafa waxoon ne wan suril milatal xanifata mimma nasaratha min xablika al xunafaaw.
Yàgg na. Jege na ko de billaay.
Yow na yàgg ci yoon boobu. Daf ne jullit bu nekk yoon wii mu gëm yoonu Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ci def effort, liggéeyal ci loo xamante ni boo ëllëgee da ko fi bàyyi, ñëpp di ko ko xoolee. Ah, Mamadou Abdoulaye Thiam yàgg ci yoon bi, tagal jeex na ko waxat na, rawatina nag yow jeex na.
Xanaa chinois bi boo demoon ba dëkkam sax taggal ko ay maamam mën naa yëkkati Chine may la ko ah nga ñëw di tagg ki gën ñëpp.
Kon yow Mouhamadou Abdoulaye Thiam gàcce ngàllama, yàlla na la jëkk.
Waaye nag taalibi Serigne Touba la te mag ñëpp la bëgg.
Dëgg la, dëgg la,
Mamadou Abdoulaye Thiam boo demee gàmmoom gi da ngay sax bàyyi da ngay tudd Yàlla.
dëgg la, ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Bari nañu siyaare ji yonent bi moo leen yóbbu. Moom Mohamed Abdallah Thiam
Kon Mamadou Abdoulaye Thiam ñu ngi lay ñaan Yàlla, Yàlla fa la cat, incha allah.
dina la yóbbu Màkka incha ak yow it di nga dem siyaare ji yonent bi.
Waaw, ak ñun ñëpp kay, ak ñun ñëpp rek kay.
Ak baay bu dina siyaare ji yonent bi.
Kay moom kontaan nañ, dëgg la, dëgg la.
Maam Cheikh dina siyaare ji yonent bi. Man kay maa la wax loolu. Acca baay bu nga ñëw tuuti rek si nga ñëwaat ñu tuuti ci jaar-jaar ji rek.
kontaan naa ci moom lool.
Ñu sikar wala ñu
Acca mën nga waxee sa micro cravate nga ñëwaat tuuti ci jaar-jaar bi rek, kañ nga tàmbali?
Acca waaw.
Ndax man ba ma lay xam ci kii laa la xamee woon ci tabala yi.
Waaw dëgg la.
Ma jékki-jékki rek dajeeg Ousseynou Cissé, hasard nag amul, daaw heure bi Ousseynou Cissé la woon.
Wallaay ndeysaan, wallaay dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ah Yàlla moo doy waar de.
Ñu ngi koy nuyu bu baax suñu mag ju tedd jooju ndeysaan.
Daaw Laylatul Xadr daaw Ousseynou Cissé toogoon fii, te xam nga ni génnul kër gi.
Ñu ngi koy nuyu bu baax suñu mag ju tedd jooju, macha allah. Waaw Saliou, ñun carrière bi daanaka ci lii nii moom ci la ñu juddu, ci la ñu màgg, ci la ñu yar. Wax naa ko suma waajur moo ko daan def di Cheikh Papa Diop. Ñun bi nuy màgg fekk moom mu bàyyi lépp ak taawam di Alaaji Cheikh bu Diop. Mu yar nu nag ci mbir mi. Yar nu ci ba xamuñu leneen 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 lu dul géewu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jàng nañu école, waaye lii moo yàq sunu njàng.
Ba ban classe?
Dem nañ ba quatrième secondaire. Dañu daan war a xëy jàngi, fanaan ay jàng, dem toog ci classe ba di nelaw rek.
Ndeysaan.
Waaye nag dem nañ sax ba sama benn ndijaay di taawu xalifa bi tey di Serigne Mohamed Alaaji Mambu, dem na ba bëgg ma fayal privé, waaye après mujjul antu, mu xam ni lii mooy sama yoon, mu bàyyi ma ak lii. Ma nekk nag ci tabala ji di ci jàppale sama kilifa, te it mosuma cee jóg te duma ci jóg.
Njëllam nga takk nii.
Waa gis nga moom
Ah, lii moom neex na ma loolu.
Wér.
day kenn ndeysaan, dafay kenn.
Yëkkati ko tuuti, damaa bëgg ñu wane ko ñëpp gis ko. Lii moom neex na.
Alaaji Cheikh bu Diop
Ah, bokk ak nit ki ndey ak baay ba noppi def ko sa kilifa.
Dëgg la.
dafay kenn.
Boo ko xoolee xool nga seex.
Yàlla boole ñu ci ñett: benn bi deret la, beneen bi cofeel la, beneen bi pas-pas la.
Wér.
Te bu ci nekk rek mënoon naa ñàkk, waaye suñu borom dogal na ñett yépp ci sama diggante ak moom.
Wér na.
Muy kilifa gu tedd, mu yar ma nag, xamal ma lépp. Mën naa ni bokk naa ci ñi gën a nekk xaritam ci àdduna. Te boo may laaj koo gën a wóolu ci àdduna, man Alhaaji Cheikh bu Diop lay doon, ngir ni ma Yàlla boolee ak moom. Ah, ñu nekk ci tabala ji, fépp fu mu dem ci àddina nag yóbbuñu fa. Te it wane nañu fu ne.
Dëgg la.
Yóbbu na ma ci télé yëpp. Dem naa RTS toog fa ak ay kilifa yoo xamante ni ay borom xam-xam lañ te mën nañu maa jur. Te loolu moom moo ko waral. Kon man mënuma koo fay. Daanaka Sénégal fi ma fi tegul sama tànk bi yor tabala ji di ko tëggal bariwul. Ñu dem nag ba sikkar si dugguma ba nekk ci man, suñu borom dimbali ma ci. Ba damay taxaw ay jàng di way ay way yoo xamante ni benn way du ci nekk wayu Cheikh bu Diop, lépp maa koy bindal suma bopp. Kon loolu sant Yàlla la, macha allah. Te kilifa moom boo ko bëggee rek, sunu bëggee te bëgg gi nekk dëgg rek, sunu borom dana am lu mu la jox ci ay mbiram. Nii la demee, macha allah.
Away noonu dégg nga ko oustaz, doy na waar.
Doy na war. Yonent bi mu mel noonu dalay sol leer.
Wallahi wallahi wallahi
Boo ci nekk même sax borom parfum bu neex, boo àndee moom rek mu yóbbaale ci parfum
wallahi
Dëgg la,
bi.
dëgg la,
wér na.
Yow da nga doon tëgg.
wallahi
Ñuy woy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, leer googu ñuy woy moo
Sallallahu alayhi wa sallam.
wallahi macha allah.
dugg ci sa xol. Yow itam nga bokk ci tàggkat yi yonent Yàlla Muhammad. Est-ce que xam nga ne ñuy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu yomal xiyaame ñooy gën a gudd doq? Noonu lañ leen di xàmmee ci aljana.
Oh.
Bu yomal xiyaamee dañuy yëkkati seen doq yi daf takkal leen ay wurus, noonu lañ leen di xàmmee ñoom ak noddukat yi.
Oh.
Yàlla nañ ci bokk,
Mu nga Yàlla ngeen ci bokk.
Ma nuyu ko sama yaay, yaay Maria Jaxate.
Ndeysaan
Léegi yëkkatil micro bi nga bégal ñu. Yaay Maria Jaxate mi ngi lay nuyu ndeysaan.
ndeysaan, dëgg la.
Ah, sama yaay ji mi ngi ba Derklé.
Ndeysaan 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 ndeysaan.
Ma koy ziar baax, ku bëgg yonent bi. Waaye te ma nuyu ko soxna Luma, sa xarit.
Ah, lu ma ndeysaan ndeysaan.
Luma taalibe Serigne Touba la, mi ngi topp jotaay bi moom it bu baax a baax a baax.
Waa bokk wasila tamit, waa bokk wasila El Hadj Mambu ñu ngi lay bëggee.
Babacar Dieng taximan. Ah, ñëpp DTV la ñuy seetaan.
macha allah.
Ñoom kii Daba ndeysaan, Daba Sanokho,
Waaw dama ndeysaan ndeysaan dama saana ndeysaan
Émission bi dinaa ko joxe léegi,
ñoom ñëpp ñu ngi lay bëggee
ndeysaan,
daf maa ëpp doole,
ndeysaan, ñu ngi lay bëggee.
maa ngi koy ziar bu baax, macha allah,
mënatuma ci dara.
Ñoom ñëpp ñu ngi toog di la seetaan, di seetaan
D'accord,
macha allah.
DTV
d'accord.
Wallaay ndeysaan, wallaay wallaay
ndeysaan.
Acca léegi nag man dama am sama air. Ah, sànq dégg naa la nga ne yaa ngi doon jàng école, ku ne am nga métier moom. Dama am sama air. Cheikh bu bañ naa boobu moo ko gis rek Yasriba laa ko, ñoom ñi xam nañ ko.
ndeysaan ndeysaan.
Damaa bëgg nga woyal ma tuuti rek Yasriba, ñu doog a ñëw ci say airu bopp.
Incha allah, incha allah.
Jëlal ma bii ba Cheikh bu bi ba noppi, Yasriba dana ma rey.
Feebar bu metti dal na ma, te sama docteur ba koy wéral sori na ma lool, waaye jege na ma anamu, ndax ma ngay nelaw ca Yasriba. Di dox di miir te daanu woo, sa xol bi fees dell ak mbëggeel, ba sama bët yaa nga far lëndëm, gisul lu dul kee fa Yasriba. Majnuunu Layla dofoon na bis ci bëgg Layla ba am ca tur, maa ko gën a foorle te wóolu naa man sama soppe nga Yasriba. Seyduna Muhammad sa waay du ñee waayu keneen, Kenn du la gëm mukk di gëm leneen, sawaay du xaaraani leneen, man sama soppe nga Yasriba. Ki tax ba foo dem ñu jox la cër, ba ku la seen naan waajaa nga ne, yombal la xaalis ak yéreeg jigéen, lii ki ko mën ma nga ca Yasriba. Waaye ku bëgg a mujjeeg teraanga ji, maytul di mooy del sellal bu baax, sa xol di muñ del baal bépp noon, royal ma kee toog fa Yasriba. Kuy tagg yonent bi waroo di mer, waroo di rëy, bul diis bul iñaan, waroo di siis bul nay del joxe, royal ma kee toog fa Yasriba. Ba Yàlla dee wàcce métier yi, ñii di maçon, ñi menuisier, ñi informaticien, ñi mécanicien, ñi électricien, ñi ay musicien, ñi ay comédien. Man def na ma may tagg Rasulullah, def na ma may tagg Rasulallah, doy na ma ndam moom laay tiitaroo, sama soppe nga Yasriba. Waa wallaay,
Aminata yaayam laay jaam ñi xayru naas ma ngay nelaw ca Yasribaay.
waa wallaay, huwa almukarramu inda Allahi min azali yonen ila ba jam abadan dee leen diwaane sang ba ca Madina Sayyiduna Muhammad Mustafa dafa baax, baayam dafa baax, ay maamam dañoo baax.
Dabala waaw waaw
Fa zalikal barru ibnul barri balal abar rumnul abar ibnul abraaril arani. Way leen ibadalaay seede leen, ibadalaay seede leen, ku dul Yàlla ëppoo palaas ci sama xol, Muhammadu Rasulullah, sama soppe nga Yasriba.
Madu Lamin
Muhammadu ibn Abdallah Aminata yaayam la
Waa walaay Mamadu
jaami xayrul anbiya ma ngay nelaw Yazriba.
Mustafa bal xul xaraami xan bara xalbi wa biqtu shaira min hubbi man laysa yura shabihu fi lbashari fazaka dalul ibad waadiya ila rashad muhibbu nalal ayat min xaadiril muqtadiri mawlido misla rabi lil ardi fi shugri rabi fazada min ajli safi ala jamil ashuri bil baladil mufadali makkata xay riixi bali shani rabi hil awali ma ashratun fil ashhuri wa kam ra'at awaay min ajabi aminatun Ummu nabi laylata maxwi kurabi bi nuuri ahmadi shari sayyiduna Muhammad.
Fazaka dalul iba wahadiya yuhibbu nala laya muqtadir jarabi shari abi ndeysaan fi sayi la ilaha illallah waaw la ilaha illallah waaw ndeysaan waaw la ilaha illallah waaw ndeysaan waaw la ilaha illallah mutum umu nabi
Ana ku fi gën a bëgg rasulallah, ana ku fi gën a bëgg rasulallah, jóg leen taxaw màggal Mustafa, jóg leen taxaw màggal Mustafa.
Mamadou Lamine Muhammadu Lamin Mamadou Lamin
Sang ba ca Madina yaa ma tax a jooy, Madinatu moo di Yasriba.
laay laay
Muhammadu ibn Abdallah Aminata yaayam la mbégum jaam ñi xayrul anbiya ma ngay nelaw Yazriba.
Waa walaay maam, waaw waaw. Waa DTV ku fa bëgg a dem defal ma ni Madinatu moo di Yasriba.
nawadi may la duwoodi yasiri baay ay waay yasiri baay
Waa walaay Sénégal ku bëgg a dem Makka jógal taxaw ni ma man la,
dëggal taxaw ni ma man la
ku bëgg a dem Makka Madinatu moo di Yasriba. Waaw wallaay. Awaay suma dundee ngeen siyaare je ca Madinatu fee ca Yasriba. Waaw wallaay. Awaay tàngaay wa woon yóbbu na ko Juufa moo di Yasriba. Waaw wallaay. Mayin shaqin amin kamin kal xabamin jamin amin mayin ilahuna sakin. Ku sopp Seyduna Muhammad defal nii sa loxo. Sénégal ana soppe yonen, ana soppe yonen, ana soppe yonen. Ku ko yonen jaral jógal taxaw ca kaw. Ku ko yonen jaral jógal taxaw ca kaw. Banu magal baayu Faatu Bintu tax nu am, tax nu xam, tax nu man. Waaw góor. Waaw waaw.
Laa illallah, ay waay, problème am na de. Bàyyi bu yow de bu jaratul nañ wut kuñ jox tabalay kay même sama waa ji ak ay tamit te mu yor jéeri bi nu mu tudd?
Papi.
Papi. Waaye nañ bàyyi papi jéeri gi rek. Yow moom fi mu ne nii moom.
Daal fi mu ne maa yéemu man.
Équipe ba gën naa diisati.
Équipe bi daa diis.
Problème am na.
Lii de mi ngi mel ni.
Ah way wi dégg naa Cheikh bu Diop ne dem naa Medina ci rawdu Seydina Mohamed. Nee na mu toog di jooy.
Wallahi.
Ka mu dendal toog di jooy.
Wallahi.
Mu xam ne ñii leen di jooyloo leeru Seydina Mohamed. Xam nga ni jooyoo du jooyu caaxaan.
Wallaahi.
Damaa dem ba maîtriser seen way yëpp, mën naa la woyal lépp. Xanaa xamoo loolu. Baat baa neexul rek waaye billaay mën naa ko
Te loo ci xamul. Damaa mës a dem.
Ñii. Billaay numéro ñii ñooy numéro 1.
Non, ñooy numéro 1.
Dëgg moom la Yàlla bëgg.
Man dem naa ci ay cant.
Waa jaa ngay ñëw léegi bu duggee léegi dégg dëgg.
Damaa dem ci ay cant. Gis sama waa ji Cheikh Diop.
Dañoo mën a way Te dañoo yor.
Daal ne dafa am hymne national.
Te dañoo set, xool ñi set, xool ni ñu solo ñi kenn du leen.
Non, ñi dañoo set. Saliou fi ma ki ma dendaloon ma naan sama xel ay waay Cheikh bu Diop mbaadu hymne national Sénégal lay yëkkati. Ndekete du boobu.
national.
Waaw, mu ne daa am hymne.
May ma hymne bi.
Muridana kun aabidan wa nasikan mustamsikan bi xabli laa ilbani def leen ni la ilaha illallah. Waaw waaw. Zul jalale la ilaha illallah. La ilaha illallah illallah. Waaw góor. Yaay borom doole, yaay borom doole, yaay borom doole, borom doole jeey. Ya Rahmaanu ya Rahiimu la ilaha illallah. Waaw waaw. Soo demee Njaasaan subhanallah, soo demee Njaasaan subhanallah, su nit juddoo subhanallah, su nit deewee subhanallah, saa su dam amee subhanallah, la ilaha illallah. Afdalu ma qultu ana wa nabiyuna min qabli la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Waaw waaw. Laysa kamisli shay'un. Awalooy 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 awalu yaa fi njiit ba dara dul dara. Axiru Yàlla bu lépp jeexee yaa fi des. Zaayiro Yàlla yow rek yaa feeñ. Baatino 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 Yàlla yow rek yaa nëbbu. Kenn amul fu muy jaar baraw la baraw la Gën ak jaam mooy jalla jalaalu wa azza kamaalu, Yàlla borom nguur gi. Waaw góor. Waaw waaw. Màggal leen Yàlla, subhaanallahi walhamdu, subhaanallahi walhamdu, wala ilaha, allahu akbar kabira, la ilaha illa Allah. Waaw Yàlla wal awwalo, Yàlla wal axiro, wal awwalu seeni loxo ca kaw, wal axiro, Yàlla zahiro wa baatino, la ilaha illa Allah. Waaw moo tax nu bind noo Muhammadu Rasulallah, la ilaha illa Allah. Waaw afdalu ma xultu ana wa nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah. Ay baatu dëgg baa ngi noonu. Boo demee Njaasaan subhanallah, bu nit juddoo subhanallah, bu nit deewee subhanallah, saa su ndam amee subhanallahi, la ilaha illallah.
Subhanallah walhamdulillah la ilaha illa
Waaw waaw, la ilaha illallah.
El Hadj Samba ngi dee de. El Hadj Samb ma ngay dee, dégg nga ko? Nee na booy tagg Yàlla bu ci teg keneen.
Wallahi wallahi.
Booy bàkk Yàlla. Ku dul Muhammadu Rasulullah.
Wa qawlu laa ilaha
Maanaam ku dul Yàlla daal, Seydina Mohamed tey sa chef.
wa qawlu laa ilaha illa allah Muhammadu Rasulullah Muhammadu arsala illahu wa huwa yajmau kulla hazihi ma
Kon Moustapha ëpp ñëpp doole.
kaana lisa alamatu iman laa la wax wa hiya afdalu wujuh zikar fas qalbi la umru boo ko defee rek tafus bi zuxri.
Tey ay waay ay waay,
Loolu la waykat bi wax.
ah sama soppe baa ngay dee de.
Wa qawlu laa ilaha illa allah wax baatu laa ilaha illa Muhammadu Rasulullah Muhammadu arsala illah mu ne dafa làmboo lépp.
Yaa ngi gaañ sama soppe bi de.
Yajmau kulla hazihi maani bépp tur booy tuddee Yàlla rek baatu laa ilaha Muhammadu rasul yóbbaale na ko.
Wallahi.
Oh.
Mu ne nag bu ci xem na nga ko saxoo ci sa dund fas qalbi la umru. Mu ne boo ko defee da nga dund da nga texe ci ndaxañteef. Ndaxañteef mooy da nga dund ci àdduna fii doo ñeete, àllaaxira nga dem aljana.
Tey.
Alquran waxati ne qul la asalukum alayhi ajran ila al mawdata fil qurba. Yàlla nee na laaju ma leen benn pay ci lenn lu dul rek ngeen soppal ma yonent bi ak waa këram. Waxoon naa leen fi keroog addis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne yar leen seen doom yi si ñetti yëf: bëgg yonent bi ak waa kër yonent bi ak jàng alquran. Lu tax mu ne bu yomal xiyaamee taxawaay bi métti boobu nga xam dañuy wàcce jant yi ba mu tolloo bopp yi muy bax, ñi sopp yonent bi ak waa kër yonent bi di ci bokk. Yàlla ñu si Yàlla boole.
Oh. Amiin yaa rabbi.
Amin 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 amin.
Ndeysaan sallallahu alayhi wa sallam. Baye Sall man de su ma xasee commencé si yonent bi sallallahu damay màmm rek.
Sallallahu alayhi wa sallam. Demal yow dootoo yow am yow xoolal dàq naa oustaz Maria dàq naa ko. Zahra nee na ma xoolal Zahra nee na ma ki toog nii moo ñëwoon ci conférence pour moom Cheikh bu Diop ay wax nii.
Ndeysaan
Moom laa la bëgg a
C'est
ndeysaan ndeysaan
nag Neymar laa ko
bàyyi bu léegi doy na waar. Noo ko tuddee?
Neymar laa ko tuddee bis ni tey.
Neymar dañ ko wutal tur.
Waaw, Cheikh bu mooy Messi, loolu jarul wax.
Cheikh bu moom mooy Zidane, mooy Messi, mooy Zidane, moo boole yëpp. Cheikh bu Diop moo mën ñëpp.
Cheikh bu mooy lépp
Maam Cheikh dimba ah très bien, man maam Cheikh bëgg naa ko. Man daal sama gaañi bëgg naa leen.
daal. Bàyyi buum ñi daal, mais nag il est dangereux de.
Dañoo dégg jox na ma numéro bi bu yàgg. Ah waaye boobu kenn léegi dootatul xale.
Bàyyi buum yi nañ ko bàyyi xel.
Équipe bi daa gën a diis.
Équipe bi daa gën a diis.
Way na lu rëy Ibrahima Khalilullah maa ngi ci ñëw léegi. Way na it ci soxor, soxor baaxul, moo lëmbe réew mi.
Baaxul
ndeysaan soxor waaw
Ah
oustaz.
kañaan waaw
man daal bëgg naa ku mel ni sama waa ji Mohamed Abdallah Thiam.
Waa
Day billaahi day dimbali jaamu Yàlla yi te Yàlla rek tax. Waaye kenn du sama ministre Mactar Ba, ministre des sports.
waaw, loolu wér na. Waaw, nit ku baax la, nit ku baax ñu ne ay dóor la.
Sénégal nag tàmm nañ boo tuddee nit rek ñu naan xoola boo demee fekk billaahi ku def lu baax da koy wane ngir ñu dul def lu baax di def lu baax.
waaw mooy yoon
Ah ah oustaz, Alxuraan a ko wax.
dëgg la waaw loolu la Alxuraan wax.
Kon alhamdulilah.
Waaw bu fekkee bu dee feeñal gi moo gën.
Comme que Alxuraan a ko wax rek alhamdulilah.
Alhamdulillah,
Yàlla nee na
Dañoo mën a dingataate, dañoo soxor.
alhamdulillah, alhamdulillah.
bu dee boo ko feeñalee ñu bëri toppandoor ko, ñu ne feeñal gi moo gën. Bu dee nag boo ko feeñalee itam du tax ñu toppandoor ko, nëbb gi moo gën.
Dëgg la.
Ndax nëbb gi itam bu fekkee mën nga koo feeñal te doo ci gëf ngisal ba tey baax na.
Waaye su fekkee boo ko feeñalee il faut ngistal xam ci nga nëbb ko nag moo gën.
Wallahi.
Voilà, kon nag booy Mamadou Abdoulaye Thiam moom di def lu baax.
Kenn du moom.
Wallahi.
Xoolal, dafa jàpp ci banque.
Fondation Kër Rasoul.
Est-ce que xam na ne jàpp na ci bànqaas boo xamante ni garab ga ma nga sax aljana, bànqaas ba ñëw lëw ci àdduna.
570 poèmes. Dëgg la.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, def na ñaari garab moo xam. Garab gi safara la sax, bànqaas yaa ngi ñëw fii ci kaw suuf mooy nay.
Nay.
Waaw.
Yàlla nañu ci Yàlla musal.
Nee na ku ci ngoy, nee na ku ngoy ci bànqaasu nay
Am nañu nay nag.
Baaxul.
mu yóbbu la ca garab ga ca sax safara. Yàlla nañu si Yàlla mos
Safara ngay dem boo nayee.
Est-ce que
safara, boo nayee safara nga jëm.
Waa kon oustaz doguma la léegi yow loo xam ngay ànd ak nit.
Waaw.
Nga yor sa poche 100 000. Kee yor 100 000. Yow nga ni 100 000 yi du toju. Loolu loo ci xam.
Mooy nay ak mooy sa xol bi amul ndimbal.
Allahu akbar.
Kooku mooy xol yi nga xamante ni yonent Yàlla sax dugg ci.
Nañ ci Yàlla musal.
Yonent sallallahu alayhi wasallam dafa tabaski dafa jot, mu rey gàttam, séddale lépp ba mu des yeel yi.
ndeysaan.
Yeeli.
Yeel yi moo ci des, mu jox suñu yaay Aïcha na ko jël ko nga supp ci ñi barkeelu ci. Suñu yaay Aïcha na ko waaw ñun lii rek lañ am ci xar mi, mu ne ko lii rek lañ ci ñàkk.
Lii rek lañ ci ñàkk.
Ma dégg nga man det.
Ndeysaan, dégg naa dégg.
Mu ne ko lii rek lañ ci ñàkk, liñ ci lekk nii rek lañ ci ñàkk.
Ndeysaan.
Est-ce que
Waaye liñ am loolu lañ, liñ jaxe loolu lañ am ci xar mi.
Joxe lu baax la.
Waaye liñ ci am ni ci yeel yooyu, mu ne loolu lañ ci ñàkk.
Daal
Joxe lu baax la.
est-ce que est-ce que
Yàlla nee na lépp looy jox ma fulal la ko.
wallahi
Ndeysaan.
Waaw, ku def benn bi yiw ma def ko fukk.
wallahi.
Bu joxe doom tax a ñàkk ku wattu dootoo amati karaw.
Jeex na.
déedéet ci àdduna.
Nga def fukk mu ne ful ko ba mën naa ko ba juróom ba 70, ba 70 millions mu yàgg mu ne mën naa ko ful sa lu ëpp loolu.
Est-ce que
Moo tax daf li yiw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax jàngal na ko ci hadiis, nee na waa kër goo xam ne duñ jullit, ñoom bu ñuy dimbalante ci seen tranga, man Yàlla ma yokk seen wërsëg ak seen njaboot. Wax ma la nag yow mi nga xam ne jullit nga.
Kay.
Te Yonent sallallahu alayhi wasallam wax na ne toujours jullit dafa war di saraxe.
est-ce que
Ñu ne ko waa boo amut mu ne nga liggéeyi, boo amee lu ma ëpp sa dépasse nga dépassé ci li ci des nga saraxe. Nga ne ko soo mënta liggéeyi mu ne nga fexe koo xamante dafa am problème nga dimbale ko ba problème moom faju. Yow moom soo dimbale Karbala, mbaa nga dimbale Oustaz Congaan, mbaa Buumi
Ndeysaan.
bàyyi bu am.
Baay Buumi, ba Abdoulaye Thiam gis ko dimbale ko mu dem màkk sa siyaar ji yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Baay bu
Yow mi jàpp ñii yóbbu ba si Baay Abdoulaye Thiam, yow ma xiyaamee Yàlla nee na sa boo jéggi aljana boo jéggi siraat man maa lay dëgëral da ngay
Mohamed de ñamu yóbbu màkk kenn mënu koo wàññi. Mohamed Abdallah Thiam ñamu yóbbu màkk kenn
Macha allah,
dëgg la mu ngoog.
mënu koo wàññi.
Moo tax
Mago Aïcha Rasoul may nuyu waa pharmacie ba yëpp, maa ngi leen nuyu El Hadji Medoune Thiam ndeysaan suñu góor gi Yàlla na ko Yàlla yërëm xare ko àjjana.
Moo taxit loo ci gis.
amin waay, amin amin.
Loo ci gis.
macha allah.
Avancement rek ca kanam rek.
Avancement rek. Saaliw
Te Baye Saliou gis nga sarax kii tabe dafa
Aha.
Tabe wallahi.
bëri façon.
wér na.
Xanaa xamoo ne xol bu kanam gu ubbeeku rek ci kanamu mbokk jullit rek yiw la,
Tabe wallahi.
Imam mbaa sama bos ibbeeku na, sama bos ibbeeku na.
saraxe la. Ah yow amoo ci morom. Yow man su ma toogee ci tey damay retaan rek,
Ndeysaan.
Ndeysaan.
damay retaan rek.
Waaye waxal Maria Jaxate mu bàyyi ma ma def émission. Mu ngi yàq émission bi.
Waaw, Maria Jaxate bàyyi ko mu def émission ndax ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ
Daf ma yab.
Est-ce que
nekk te ci weer ko lañ nekk.
Jërëjëf.
Tey Laylatul Qadr la ñuy dàkk, bëgguñoo rate loolu ndax dama bëgg maa ngi ci ñëw, waaye dama bëgg bu guddi gi passé, maa bëgg bu guddi gi passé Baye Saliou am lu mu ci jëlee.
Waaye imaam ñëwal ma tuuti ci guddi gi. Ñëwal ma tuuti ci guddi gi. Guddi gi nga neel kese la de. Ah. Baay bu damaa bëgg mu noppalu tuuti.
Waaw, mu am lu mu ci jëlee.
Ma ñëw léegi ci Ibrahima.
Dëgg la,
Xam na ligne bi gaañaa nga ci acca ñëwal ma ci guddi gi tuuti nga neel.
dëgg la. Guddi gi ndeysaan mi guddi gi Laylatul Qadr, alquran moo ñëw wax ci saar bu gàtt, suratul Qadr. Inna anzalnahu baada auzu billahi min ashaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Inna anzalnahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma Laylatul qadri, Laylatul qadri xayru min alfi shahrin tanazzalu almalaikatu wa ruuxu fiha bi isni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hatta matla'il fajri. Yàlla mu ne maa dogal guddig Laylatul qadr. Ba pare mu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yow nag xamalu ma la guddi Laylatul qadr ban bis de, waaye maa ngi lay xamal daal xamalu ma la ko de, waaye maa ngi lay xamal ne Laylatul Qadr boobu daal xayru min alfi shahrin, guddi la goo xam ne moo gën ku jaamu Yàlla junne at yu nangu.
Wallahi.
Boo Yàlla defee nga tombeeg guddi Laylatul Qadr ci sa jaamu Yàlla yi nga jaamu Yàlla yi ci guddi tey gi, mu ne nang am nga yow ku jaamu Yàlla 82 ans yoo xamante ni dañ koo nangu.
Guddi tay gi.
Dañuy wax ne junne weer yooyu bañ ko calculer loolu lay toll benn 82 ans jaamu Yàlla yu ñu nangu.
82 ans jaamu Yàlla yuñ nangu.
Xam nga ni mën a jaamu Yàlla 100 at nanguñ, mu nga xayru min alfi shahrin.
Te nanguwuñ ko.
Lu tax yow Yàlla nga wax la mu ne tanazzalul malaayika, malaayika yi dañuy wàcc. Est-ce que xam nga ne malaayika yi seen ñaan yi Yàlla du ko delloo?
Du ko delloo.
Moo tax ñu ne bii ni di ñaan dala wax amin, ndax sa amin bu toll amin maa rek Yàlla nangu sa dafa faj.
Te tey dañuy wàcc.
Dañuy wàcc bisub tey bi di ñaanal nit ñi jàmm naan salaamun hiya hatta matla'il fajr, salaamun jàmm Yàlla nekk si ñi ba fa xel.
Ah d'accord. Yàlla na jàmm ji wàcc ci ñun waaye ak ñiy seetaan ñëpp. Ah papi.
Amin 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 amin.
Min min
Ah waaw.
Tanazzalul malaayikatu war ruuxu, muy ñu ne mooy Jibril sama turandoor. Jibril mi nga xamante ni moom la Yàlla yónni ci mboolem prophète yi.
min yaa rab.
Moom mooy gën a fort ci moo jiite malaaka yëpp te day wàcc.
Tey mooy chefu malayka yi. Jibril.
Day wàcc tey. Ñoom ñëpp ñu ngi ñaanal ñi fanaanoo guddi gi di ci wéetal Yàlla, moo xam ci naafila la, moo xam ci tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent waxoon naa la ne yonent bi wax ne fépp fu ñu la tuddee rek maa ngi fa. Te yonent baa ngi ci biir jotaay bi.
Oh. Kon nit deful lu gën a màgg lii de.
Waaw, xamut fenn toog di waxtaane yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam di ko woy, gisuma lu ko gën a màgg.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, Sayd Ibnu Sabit saabaloon ci jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la, dëgg la.
Hasan Ibnu Sabit laa bëgg wax, damaa juum. Hasan Ibnu Sabit bokkoon na ci ñi gënoon a bañ yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ko Kaab Ibnu Suhayl, Hasan Ibnu Sabit bokk na ci ñi doon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Way na yonent sallallahu alayhi wa sallam ba yonent sallallahu alayhi wa sallam yëkkati manto may ko. Manto boobu leer yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tax na ba bu tilimee ci safara lañ koy fóotee.
Est-ce que
Nga leer yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu tilimee da nga koy ñëw timbale ko safara si, safara si lakk tilim bi bàyyi yére bi mu leeraat nga jëlaat sot ngir yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu alayhi wa sallam.
Kanaa xamoo ne képp koo gis mu raw fii ci Sénégal ci tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la rawee.
Wallahi.
Waaw akum.
Maam Xalifa Ñas sama sëriñ ba muy wax waxam ju foor jooju naan in xaadarat ka rasumun, naan la gent yooyu buñ la xoree da ngay mel ni ko dof. Mu ne du ma dof, wa aw xadat damay taxal bis tiyaqin ci cofel. Fan foo koy taal mi bil xal bi sama xol bi.
Wallahi.
Mu mel nan mu ne fii gisuutal zaali, mu mel ni ngànjam neb neb boo xam ne bu tàkkee xamut fay. Faqat suqit rahiqan lil wasli asbal manaali, mu mel ni ku naan sàngara waaye sàngara su dagan. Mu mel ni ku takkoo dof ngir lan yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Imaam Jibril mi daa taxaw xamul sax fu baat yi féetee. Kii ba mu nekkee xale ba tey daa jàng rek la xam.
Xolal
Xamul leneen.
xam nga lu mujj wax, xamutuma
Sallallahu
Lu leer laa lay wax ni
xëy, xamutuma gont. Mu surtout mujj naa man waxu doo di xëy um ci di gont.
wér ngay wax.
Ci kan fii hubbi xayri rijaali, soppe gën ci góor ñi yonent Yàlla Muhammad
Am na nga gudd oh
alayhi wa sallam.
su ma ci nekkee nag faaluma ku ma yedd wala usiqu li xaslin, lijjantuwuma ko ma yedd.
dëgg la.
Lu tax wala ubaal du ma la faale sax. Kanaa yow santiroon na man yusqili sihna miinu fi xusnihi lmutalaali bu baa yastaqbil xoora tarno bi kulli xaynin xasaali.
Dëgg la. Oh
Masha Allah.
Mu ne su may tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lijjantuma sama njaboot, yonent bi ma ko gënal. Ndax dañoo wax ne balaa nga am ci fel yonent balaa nga am ci fel gu wér moo lay gënal sa bopp, gënal say waajur, gënal la sa njaboot.
dëgg la. Dëgg la.
Mu ne nag su ma ci nekkee lijjantuma sama njaboot, lijjantuma sama alal, lijjantuma sama kër, waaye lijjantuma ko tagg. Lu tax? Mu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam taaram boobu ngay dégg nga xam ne ci la xabal Yusuf. Yusuf tuuti la ko abal ci taaram.
Wallahi.
Te Yusuf ba ko jigéen ñi gisee dañoo dagg seen loxo yi.
Wallahi.
Ndax rafetaay ba, ndax rafetaay ba.
Mahasallahu. Waaw. De falammaa ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydihinna wa qulna haasha lillahi ma haza basharun in haza illa malakun karim.
Wallahi. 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 Malakul karim.
Lii mbindeef la.
Te taar 100 la, taar 100 la. Ñu jël 90 yëpp jox ko Seydina Mohamed.
Moom sallallahu alayhi wa sallam moo yor lépp.
Dëgg la de.
Yusuf ci taar ku mu maasil yi moon na la, ndekete yoo ki ko ko jox mooy ki nu berke.
Ah waaw.
Ku mën a way na nga jéem dem bayit ci moom, ndekete yoo sunu waajee ki awaay Yàlla la neex mu def la ngay njiit ci yëppi boor, lépp lu baax mu def la général ki nu berke.
Ku mën a way nekkete yoo sunu waaje gëna berke Yàlla la ne lay lay la lépp lu baax mu def la général mën a way na nga jéem dem ba ci wa nekkete yoo sunu waaje gëna berke la lay la
Waaw waaw lay lay la lay maam. Ay waay mooy al amin, Yàlla ko tànn moom rekk a wóor, ku bëgg a wóor royal ci taaw ki nu berke.
moom rek wóor ku bëgg a wóor wala waay na nga ci lewu bay ci wa nekkete yoo sunu waaje gën
Waaw waaw lay lay la lay maam. Kon julli leen, Yàlla ko santaane nan ko def, ku ko deful doo mën a dëkkandoo ku sakkanke.
dëkkandoo ku sakan ke almar uma
Almar uma aman ahabba yawmal qiyam, bu nu demee yal na nu dëkkandoo ku sakkanke.
la la bu nu demee Yàlla nu dëkkandoo ku sakan ke moo toj Badar,
Moo toj Badar, toj na Xaybar, moo toj Xunayni Shishabaan, ka ko toj mooy ku sakkanke.
ay si saba ko toj mooy ku sakan ke.
Defal naag ci yow baay bu yow baay bu yii musu ko
Xam nga Baye Saliou,
Waaye mi ngi ñëw.
dégg de.
Baye Saliou man su may wax ci yonent bi ngay woy da ngay indi sama àll bi.
Oh ndeysaan.
Moo tax Damay maamu de après
Wallaay
Dégg nga li mu wax?
damay mujj sax soppi ko gàmm.
Ah.
Dégg nga li mu wax?
wallaay wallaay
Waaw,
Ku sakkan ki.
wallaay ndeysaan.
dëgg la.
Waaw,
Seydina Mohamed mooy ku sakkan ki.
Wax dëgg.
ku sakkan du jeex wallaay.
Dinaa dégg papa andi ko wax.
Xam nga
Wallaay wallaay wallaay.
Oustaz maa ngi koy nuyu sama xarit.
Moo ma inspiré.
Dëgg la,
Baye Saliou,
Macha allah.
oh ndeysaan, yow da ngaa baax.
yaa tudd Youssouf. Youssouf dañ ko sànnoon ci teen ba.
Wallahi.
Yusuf dañ koo sànni.
Youssouf
Maam Cheikh xoolal ma téléphone bi. Aha. Dañ koo sànni ci teen bi.
dañ ko sànni ci teen ba, doomu bàyyi ñoo ko sànni woon ci teen ba.
Oh.
Ngir lan? Papaam da koo bëggoon. Lu tax papaam te Yàlla xamal na ko ne Youssouf prophète lay doon te prophète bu yéeme la doon.
Dëgg la.
Léegi nag bëgg gi ñu ko bëgg, doomu bàyyi commencé fiir, ñu ne nañ ko fexal. Seytaan dugg seen biir ne uqtulu Yusufa aw atrahuhu ardan yaxlu lakum wajhu abaakum. Rey leen ko wala ngeen sànni ko ci suuf soo xam ne seen papa dootu ko gisati.
Est-ce que
Yaxlu lakum wajhu abaakum. Ñu def congrès, ñu def réunion. Bañ réunion, Iblis ñëw seen biir nee na laa taqatuloo. Ni ñuy def mu ne wa alquhu fi xayabatil jubbi, bu ko defee yaltaqit ba'da sayaaratin in kuntum faa'iliin. Da ngeen di fexe seeti àll bu sori, teen bu xóot ngeen sànni ko fa. Bu ko defee ñi nga xam ne dañuy dox ci àll bi dañ ko for. Buñ ko foree ñoom jël ko na def ko jaam yóbbu ko seen dëkk yi, dootu seen papa di ko gisati. Bañ ko sànnee ca teen ba dañ ko fa lalal mallaa, jox ko fa pom muy lekk ba keroog Yàlla def nit ñi ko jëlee si.
est-ce que
Kan moo ko sawee foofu? Yonent Yàlla Muhammad,
Sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu alayhi wa sallam.
yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam. Sànni woon nañ ko ca taal ba.
Demal doxalal ba mu neex.
Bañ ko sànnee ca taal ba te wax nañ ne Namruus ba muy sànni yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam dafa waxoon ne mboolem ko dëkk ci dëkk bi na nga taxani mat.
Imaam dogguma la, maa ngi jéggalu bu baax, dama lay bëgg fa nga ne neex na.
Ñu ne ñi nga xam ne ay mag lañu. Dëgg la, jël ko.
Ñu jël ko ne ko bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Ñu ngeen def.
Yaay booy ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay dellu ziar naka yi
Jërëjëf, ñu ngi sant, mbaa yaa ngi am jàmm.
sant bu wér, alhamdulilah.
Ay ca yow la ñëpp di déglu, noo tudd?
Ak xanaa di kontaan ci yéen bu baax a baax.
Jërëjëf, tur bi naka la?
Soxna May mun a baax.
Soxna Maymuna Ba, d'accord.
Mooy sama président de fans
Waaw.
Ah d'accord, d'accord, ay
club Baye bu Diop.
Ñu ngi leen di ziaraat, di leen
ca.
Mooy yaayu xale yi.
ndokkeel ci weeru koor bi.
Dëgg la, jërëjëf.
Ñu ngi lay fay bu baax soxna May.
Waaw, di ziara suñu doom jooju ngeen invité, suñu doom, suñu rakk, suñu xarit Baye bu Junior.
Macha allah, macha allah.
Ñu ngi koy ziara, di ziara équipe bi mu àndal yépp. Di leen ñaanal Yàlla doolu jàmm.
Amin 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 amin.
Amin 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 amin.
May wax ne macha allah, sëñ Saliou, kontaan nañ ci TV.
Waaw. Jërëjëf, jërëjëf, ñoo ko bokk.
Ndax doo leen jóg ci duñu ci rawatina nag boo leen duggee ci këru Ahlu Kunti yu.
Baay bu sama frère la.
Macha allah.
Wallaay wallaay, macha allah. Donc ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax. Damay faral wax ni moom Baye bu dina tax xale yàq nelawam, mag yàq nelawam, ndax loolu yëpp moom moo koy
Tey kenn nelawul, ñëpp a ngi seetaan DTV.
wallaay wallaay, te duñu nelaw tant que jeexul incha allah.
Dëgg la de.
Barakallah.
Boo leen sàggoon sax ba foofu gunge leen ba ngeen tëdd yéen ñooñu.
Waaw waaw.
Ndeysaan.
Waaw, ndax
Waaye man munaas mi bëgg naa ko waaye jërëjëf Maymuna.
dara nakari. Mais macha allah, comme ni ma koy waxee rek, da di xale li may wax saa su nekk rek, dañ naan Yàlla na ko Yàlla fal cat.
Wallahi
Amin.
Amin dëgg la.
Ndax boo dee ndaw sa loxo set di nga mën a bokk ak bépp mag ndax incha allah.
dëgg la, dëgg la.
Te nag loolu moo nekk jikkoom, moo tax nag ñun ñi nga xamante ne ñoo ko mag fuñ ko woo ñu wuyu, dawuñu si daayuñu.
Dëgg la. Déedéet.
Ndax macha allah da di waaye nag yedd na ma ci kaay ñu dem ci Yàlla, ci yoonu Yàlla, yedd na ndaw ci kaay ñu dem ci yoonu Yàlla.
Dëgg la.
Kon donc noonu mu nekkee noonu, dañuy ñaan rek Yàlla na ko Yàlla fal.
Amin amin allahumma amin amin.
Doxul ci caaxaan, wax ci caaxaan, xaw ma ñuy caaxaane. Kon donc macha allah Yàlla na Yàlla
Te it daa yaru loolu, moom dafa yaru lool.
lool moo tax mooy li ma la waxee, xam nga loolu yëpp tënk gi mooy yar bi, diine ji ak yar. Ndax macha allah boo amee discipline rek, ça résout tout.
Alhamdulillah.
Voilà, donc li ñuy wax rek mooy suñu bés bi ñu jëm le 22, sëñ Saliou, xam naa ne abordé gu leen ko.
Falaay ñëw de.
Te waaw,
Bargny dana wàcc de, Bargny.
Yii dana waaj.
man en tant que président fan club,
Ah le 22 Bargny na muy wàccee ëpp na.
ah le 20 du ndànk du ndànk du ndànk, ñu pare nañ.
Te da ko
Bargny dana wàcc ba zéro.
te it DTV da koy gunge.
Man moom daf maa taxu fu mu nekk nii, après Sococim
Incha allah.
Incha allah.
laa dëkk pour mën a jege Bargny.
Ndeysaan.
Wallaay wallaay.
Waaw, maa ngi ciy woo ñëpp nag,
Ah waaw.
Incha allah.
na ñëpp ñëw jàpp ci bés bi ndax xale bi jar naa jàppale.
Incha allah, macha allah.
Ndeysaan.
Waaw, ne pas monopoliser trop la parole, maa ngi leen di bàyyi di déglu rek, àndandoo ak yéen.
Wér na.
Dëgg la.
Mais ma ko waxee rek, incha allah ñu ngi woo ñëpp le 22 Bargny, ñu fekk suñu ñu wàcc foofu bu neexee.
Kontaan naa de, kontaan naa bu baax.
Incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.
Merci beaucoup soxna Maymuna. Nuuru génnal foofu.
Macha allah.
Merci beaucoup soxna Maymuna, kontaan na.
Saliou kii ku baax la.
Nuuru génnal foofu.
Daanaka gox yi ma am ay cellule fans club yëpp, bu ci bari bu may dem di former cellule bi, otoom lay jël yàpp ma ci fépp fu dëkk ne. Dañuy dem ba Fatick di fa former ay cellule. Mbuur di jaar fu ne, mais otoom lay jël bàyyi liggéeyam yàpp ma ci ñu dem. Su ma génnee xaalis di sol gasoil daf naa ne bu ma tooñ.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Wallaahi. Di soxna su baax a baax a baax a baax a baax, bëgg ma lool te Yàlla tax, te it Alaaji Cheikh bu Jóob moo tax mu bëgg ma.
Wér na.
Ma koy ñaanal li mu bëgg moo ko xam ba fi mu am yéene jëmale fa kuréel gi. Sunu borom mottali ko ci barke Yonent bi.
L'international, ma nuyu ko Jibi Ndiaye. Sama xarit, sama lépp Jibi. Démb ñoo joué, démb DC bi ba ma dugal ñu nag Mbàkke Mbàkke yi. Ñu nag suñu sëriñ yi doon joué. Maa dugal deuxième bi, football rek laa def.
Sama nabi bi tamit.
Su wax nga gaañi samedi.
Waaw.
Douta Seck.
Waaw, wax nga dëgg. Foofu laa bëggoon ñëw.
Ah, am na guddi Seydina Mohamed bu ñu koy amal de.
Samedi.
Kuy seetaan DTV daal invité nañ la samedi. Douta Seck.
Fële ci Douta Seck.
Bu ñu dogee ba noppi rek.
Incha Allah.
Oustaz invité naa la nga ñëw.
Bu yow it.
Bu ñu dogee ba noppi rek.
Ñëw.
Ñu ñëw bàkk Seydina Mohamed. Ñu jël ko 88 628 11 22, bisimilah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Salaam wa rahmatullah.
Di leen di nuyu, di leen ziar.
Ñu ngi lay fay yaay booy, ñu ngi lay fay bu baax.
Ñu ngi lay ziar sëñ Saliou.
Jërëjëf, yàlla na yàlla nangu.
Man la soxna Maam Penda Kunta.
Jërëjëf, ah Kunta Sidi.
Yaay la, doomu xalifa bi mooy.
Ah Kunta Sidi, ñu ngi ziar, ñu ngi ziar bu wér.
Ñu ngi delloo ziar bu wér a wér.
Yaay, maa ngi lay ziar bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf Kunta Sidi.
Yàlla dafa def nag mëneew ma wax, mais mënuma passé inaperçu ba ñëwee.
Ndeysaan, jërëjëf.
Waaye dafa nekk kenn ci ñun.
Dëgg la Kunta Sidi.
Xale bu yaru la. Ku baax la, ku am yëg nit la. Te loolu am solo la. Nee nañ xale bu amee yar mën na bokk ak ay mag. Waaye bu ku yaru la, ku joxe cër la. Nit lu mu mën ci am, yar mooy baax bi. Ku bëgg ahlul kunti la. Ku siggil tariixa bi la. Kon daal ñu ngi koy ñaanal li mu bëgg moo ko xam, yàlla na ko yàlla defal. Ci li mu jublu it yàlla bu mu gis leneen lu koy jaaxal.
Amiin, amiin Kunta, amiin.
Ñu ngi ñaanal aussi plateau bi, ustaas yi, yow tamit ñu ngi lay ñaanal sëñ Saliou.
Jërëjëf, amin amin Kunta Sidi.
Taxawaay kontaan.
Man si yéen laa far de, loolu dafa yàgg de.
Depuis daaw ba léegi ñu ngi suivre émission yi.
Ah merci beaucoup, jërëjëf, jërëjëf Kunta Sidi, jërëjëf.
Émission bi tamit yàlla ko yàlla kawe.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Ci barke Seydina Muhammad
Sallallahu alayhi wa sallam. Ah jërëjëf, jërëjëf Kunta Sidi, jërëjëf. Ah yow moom Yéen moom Yéen moom ci famille bi ngeen
bi la. Soxna Serigne Cheikh Abdou Kunta. Ma koy ziar bu baax a baax a baax. Moom it kenn la ci man. Bi ma yàlla di booleeg moom ba woyuma sax tëgguma. Fekk ñuy jàng école, ñoo bokkoon benn classe maak moom. Yàlla boole maak moom ba cofeel gi daal dakkul, macha Allah. Maa ngi koy ziar bu baax, di ziar Zeynul Abidin rakkam ca Maroc. Ci doomu ji caatu xalifa bi, macha Allah.
Lépp yonent bi la.
Yaay, kontaan naa bu baax. Barakallah.
Lépp yonent bi la, waaye Karbala loolu bi neex na.
Mbaa du imam te oustaz xanaa xamoo dara, oustaz daa dégg.
Daa dégg nag.
Oustaz Oustaz bokkul ci oustaz.
daa dégg.
Oustaz, ban année nga tàmbali jàngale fii école bi?
Man 2013.
2013.
Waaw, damay jàng, may wut xam-xam ba léegi.
2013 ba tey yaa ngi Excaf di jàngale.
Maa ngi jàng.
Ci école bi.
Ci école bi.
Di jàngale, waxuma jàng de, jàngale. Da ngaa foog ni damaa dof. Man 7 ans maa ngi liggéey fii.
Ndeysaan oustaz.
Karbala jël ko.
Bismillah.
Sa lunette yi tey ñu ngi moo koy def de, dinaa la dàq.
Ndeysaan.
Ndeysaan, lu ma metti mooy
Loolooy rey nag sama xarit Cheikh bu Diop.
Looloo koy rey.
Saliou, gis nga Ndiassane, li ma neex dañoo am yar. Wallahi lazim. Man
Waaye nag bu ñu xamee Ndiassane, Cheikh bu Diop bokk bay na ci waar wu am solo.
Kële ca gannaaw, kee ci ginnaaw. Moom mais ci ginnaaw.
Waaw, loo
xam na ma xam. Seexu naa mële.
Fan la la xamee?
Dóor na ma ba taay, moo ma doon jàngal métier.
Dëggantaan.
Dëggantaan jaay, xool ko.
Ah Cheikh naa. Booy bi jaar na ci yow.
Oh, addunaa ngi ni.
Kon de dóor na la ba nga sonn ak a mën a dóor.
Waaw, dóor naa ko nag, dóor na. Cheikh bu moom dama koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Saliou, Cheikh bu Diop mën naa ne léegi bibliothèque la moom.
Ah, dem ba toj àdduna ba nekk numéro 1 tete say rakk nag. Di commencé jël say rakk lii moom ñàkk ki daaw dama ko invité ne ko damaa bëgg nga ñëw ci émission bi.
Wallaahi, grâce boo Wallaahi.
Mu ne ma bala may ñëw de damaa bëggoon xale yi jiitu.
Ndeysaan.
Waxul sax rakkam de, njëkkeewul rakkam de.
Dëgg la.
Dana ma damaa bëgg Ousseynou Cissé ñëw. Cheikh Anta ñëw. Baye bu doog a ñëw, ma doog a ñëw.
Xoolal fa mu mujjee.
Ma defee ko noonu 88. Jërëjëf maam Cheikh, 628 11 22, bisimilah.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam yaay booy.
Serigne Saliou Rokhaya Diarra sama fils.
Maa ngi lay ziar bu baax soxna Rokhaya.
Kooku sama njëkkee la.
Ndeysaan, suñu njëkkee.
Waaw, seen njëkkee, voilà. Kontaan ci yéen.
Jërëjëf, jërëjëf soxna Rokhaya.
Di leen baalu ak di leen baal ak.
Baal nañ la.
Di kontaan ci émission bi.
Jërëjëf, yéen a ko moom.
Yàlla dafa dogal man daaw laa ko commencé seetaan. Te grâce à seen invité Cheikh Bou Diop, sama papa, papa yi xale yi, moo tax ma commencé woon ko di ko seetaan ba tey jii.
Macha Allah.
Kontaan nañu di ñaan li la ñaanal yàlla ak sa bi yëpp fi ngeen bëgg a egg yàlla na leen ko Ci barke Alxuraan.
Amiin, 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 amiin.
Amiin, amiin.
Tey nag da ngeen invité ko spécial si man.
Macha Allah.
Muy Baye Bou Diop, di sama frère, di sama complice, sama lépp la.
Macha Allah.
Waaw, moom mënuma sax wax si boobu. Moom xam na. Xam naa. Waaw, xale yi ci ginnaaw it xam nañ.
Ndeysaan.
Donc li ma koy ñaanal rek mooy li ñuy waajal muy le 22 incha allah.
Du yomb.
Yàlla na si Yàlla may ndam.
Amin, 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 amin.
Yàlla na si Yàlla defal barke ba lépp lu mu si bëgg rek incha allah Yàlla na ko sottee.
Amin, amin, amin.
Li ma lay conseillé nag comme toujours loolu laa lay waxaat.
Kontaan naa.
Yow soxlawul ngay dem fu sori. Soxlawul ut repère fu sori, soxlawul ut référence fu sori. Am nga ko sa biir kër yi, am koy dund au quotidien. Sa papa El Hadj Cheikh Diop mooy référence su ñëpp.
Macha allah.
Waaw. Yow foofu laa mën a.
Macha allah, bég naa.
Kontaan naa, kontaan naa, maa ngi nuyu xale yëpp au passage nag.
Ndeysaan.
Macha allah.
Waaw, di ziar sama xarit tamit moom Cheikh boobu ndaw. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla ko Yàlla barkeel.
Amin, amin, amin.
Abdou
Ku ci ñëw laa ko tuddee.
Amin.
Maam ka jaare ñu ñëpp.
Équipe ba ñëpp doy waar.
Kontaan naa Jaara.
Ok, saa yu ma gën a neex ci seen groupe bi mooy ñoom ñëpp ils sont instruits, ñoom ñëpp.
Wax nga dëgg de, dañoo jàng.
Waaw, ils sont instruits franchement, macha allah.
Dëgg la de.
Waaw, ok, kontaan.
Jërëjëf.
Débat bi maa ngi bàyyi ñeneen ñi ñëw.
Ah, kontaan naa ci yow waay, merci beaucoup, jërëjëf.
Moom sama rek.
Yàlla njëkk a bañ ignorant. Ignorant baaxul.
Baaxul, baaxul.
Waaye ma nuyu ko Zara ndeysaan, borom Belgique. Ah, borom taalibe si ñam satu Mbàkke, borom Jaalibatu Marahib. Xaritu Ami Sadio ak Ndeye Gueye, maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Di kontaan ci ñoom bu baax. Di nuyu waa Maxi Food yëpp, maa ngi kontaan ci ñoom. Zahra, maa ngi lay nuyu bu baax.
Tey boo xoolee DTV jamono ji dafa xew.
Man damaa jommi sax sama téléphone.
Man Saliou, xam nga ñan laa yërëm.
Ah.
Yërëmu ma nit ñi de.
Ñan nga yërëm?
Yeneen télé yi laa
yóbbu na ma ci le 22 nag. Ñoom ku dugg ne le 22 ñor na leen de.
Macha allah.
Ah, bi mooy première édition.
Bi mooy première édition.
Ah, kon warul yomb.
Mooy première édition.
Mais lu tax nga yóbbu ko Bargny te bàyyi lu tax defoo ko Ndiassane?
Waaw, affaire bi.
Waa Ndiassane yi mer nañ.
Ndeysaan, soppe yi yàgg nañ koo bëgg balay loolu sama nuyu sama jigéen bi génn sànq.
Baal ma bàyyi bu nañ ko jël 88 628 11 22, xam nga ñoom dañuy yàgg ci ligne bi. Allo.
Allo, waaw.
Ñu ngi lay ziar.
Salaamaaleykum. Waaw, Yàlla na ko ziar.
Waaw, yaay boy yi rek kay dugg, ana Baye Fall yi.
Ah, man Rama soppe ma, allo, ñu ngi delloo ziar.
Ñu ngi lay ziar.
Ci réseau bi.
Allo, man la Soxna Rama.
Waaw, ñu ngi lay
Ñu ngi lay dégg.
Ndeysaan, liberté.
Man la Soxna Rama soppee Seydina Mouhamed.
Maa ngi koy ziar bu baax, maa ngi koy ziar bu baax soxna Rama.
Jërëjëf.
Waaw, ñu ngi leen di ziar yëpp.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Jërëjëf.
Kontaan nañ trop bàyyi boobu.
Ñoo gën a bég.
Toog ñoom man ne ñëpp a ñu toog.
Macha allah, macha allah.
Ñëpp a ngi lay ziar di la ñaan benn Yàlla na nga loo ci bëgg Yàlla na la ko Yàlla defal.
Amin ñu bokk, amin ñu bokk lépp.
Ñun ñëpp na ñu ngi xaar le 22 di ñaan Yàlla Yàlla yóbbu ci jàmm ak salaam.
Amin ñu bokk, amin, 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 amin.
Yow kenn mënul fay Pape Baye.
Amin ñu bokk lépp.
Kenn mënu laa fay, lu ñu wax rek doyul.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf waay.
Waaw, ñu ngi ñaan rek nga nuyul ma ñëpp, ziaral ma ñëpp.
Nañ ko dégg incha allah Seydi.
Incha allah, jërëjëf.
Jërëjëf, ñun bég nañ.
Jërëjëf, jërëjëfati, jërëjëf.
Macha allah.
Ndeysaan, xam nga ñoom nag dañoo bëgg yonent bi.
Wallaahi, wallaahi.
Looloo tax kuy woy rek dañ lay bëgg. Kuy woy ci sangu-sang yi rek.
Dëgg la.
Dañ lay bëgg di jël seen xaalis di la teral ak lu ne. Ah.
Saliou, boo dee xool ñii ñoo jara teral.
Dëgg la, bàyyi bu ñu ñëw ci Bargny bi.
Macha allah.
Lu tax nga yóbbu ko Bargny?
Ba Bargny soppe yi yàgg nañu bëgg ma def bés. Mais man dama nekk nit koo xamante ni lu ma amul ndigal du ma ko def. Ma ci waxtaanee ak suma kilifa. Mu ne ma waaw dégg naa la. Ma toog di ko xaar. Baren moom ci boppam moo ñëw ne ma jot na nga dem Sorano. Ma ne ko waaw jot na, waaye dama lay ñaan sama première édition naa ko defee Bargny. Bargny dafa bokk ci dëkk yi nga xam ni Njaasaan liñ fa liggéey dafa bari. Kenn mënul tudd.
Ñu jël soxna Xadijatu. Soxna Xadijatu.
Waaw.
Ñu ngi lay ziar ay ca.
Allo, salaamaaleykum.
Ah, bisimilah, waaleykum salaam soxna Xadija.
Saliou, maa ngi leen di ziare bu
Yàlla na Yàlla nangu, yàlla na Yàlla nangu.
Di leen jox seen wàccuwaay.
Jërëjëf, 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 ñu ngi ziar bu baax.
Di nuyu dund bi junior boobu toog paas na ko.
Baye
Khadija, maa ngi lay ziar.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Baye bu maa ngi lay ziare bu baax a baax.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax.
Di lay jox sa wàccuwaay.
Macha allah.
Di la ñaanal jàmm ci barke yonent bi.
Amin, amin, ñu bokk.
Kontaan nañ depuis 22 heures léegi ñu ngi toog di la
Macha allah, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Macha allah, macha allah, kontaan nañ trop.
Ñoo gën a bég, ñoo gën a bég, macha allah.
Yal na Yàlla defal la jàmm, yokkal la.
Amin, amin, ñu bokk lépp.
Ci barke Seydina
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yal na Yàlla jàmmal la waaye.
Amin waay, amin ñu bokk Khadija.
Ñu bokk lépp, ñu bokk lépp.
Amin waay, amin.
Yàlla yokk la, sàmm la.
Amin, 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 amin.
Làkk la fa yàkkam yéggul.
Amin, amin, amin.
Dañoo kontaan, macha allah.
Ñoo gën a kontaan, ñoo gën a bég, ñoo gën a bég, macha allah.
Macha allah.
Macha allah.
Jërëjëf soxna Khadija.
Khadija.
Babacar Dieng taximaan it maa ngi koy nuyu bu baax, moom it nee na xolam sedd na kuy. Mi ngi topp jotaay bi.
Tata Musli Kunta.
Di doomu xalifa bi, waaye yaayam di soxna Ami Mbàkke bintu Cheikh Modou Moustapha. Mi ngi may kii léegi ci téléphone bi ndeysaan, ne ma mi ngi bokk émission bi, macha Maa ngi koy ziar.
ñu ngi koy ziar nga ne ko Bargny.
Bargny bokk ci dëkk yi nga xam ni li fa Njaasaan liggéey dafa bari. Te kenn mënul tudd Njaasaan di bàyyi Bargny. Bokk na ci sax ci doomu borom Njaasaan yi ku ci toog xalifa sa première sortie Bargny ngay njëkk a ñëw.
Wér na.
Ma sukkandiku ci loolu nag def ko sama cëslaay pour mu doon njiglaay ci man, ma njëkkee foofu. Ma ne ko nag Yàlla dimbali na ma, vanté wu ma, waaye dama koy sante sama borom. Saal bu ma jël ci Sénégal, Yàlla dimbali na ma, am naa mbooloo mu ko.
Daa mbooloo maa leen gis.
Waaye wàññi boo gis ci benn lay commencé. Te doomu aadama su fekkee da nga nekk ci yoon woo xam ni ñi nga féete, ñi nga xamante ni yaa leen féete, ñi nekk ci saron dañu lay roy, da nga war a joxe un bon exemple. Doo jekki-jekki rek dugg rek ci saal yu mag yi, ñi nekk sa ginnaaw yaakaar ni affaire bi noonu la. Te man bëgguma nit kuy def lu réussir.
Ah, kii moom suñu sëriñ la. Soxna Mariama Kunta.
Ah, maa ngi koy ziar.
Kunta Sidi, ñu ngi ziar.
Asalaamaaleykum.
Booy direct laa ne bàyyi di ma bippe ngir Yàlla.
Sëñ Saliou, maa ngi leen di nuyu di leen ziar.
Yàlla na Yàlla nangu.
Ah, di nuyu sunu, wax dëgg Yàlla, sunu doom yooyu di suñu rakk di suñu.
Mi ngi lay dégg baay bu.
Soxna Mariane, ñu ngi lay ziar Kunta Sidi.
Ñoo ngi lay ziar di la ñaanal jàmm.
Jërëjëf Kunta Sidi. Amiin Kunta Sidi, amiin.
Di rafetlu émission bi, di kontaan ci invitation bi di leen invité.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Bég nañ.
Ah, ñu koy ñaanal nag, dafa nekk xale boo xam ni boo am yar. Xale boo am kilifa.
Alhamdulillah.
Ñoom ñu juddoo ci suñu kanam, màggee ci suñu kanam. Ah, métier bi nekk loo xam ne xëy na don la ci ñoom, ndax doon nante la. Nga ñaanal daal, di ko ñaan Yàlla na Yàlla laf cat.
Amin, amin, amin Kunta, amin.
Si barke Muhammad.
Amin, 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 amin.
Yéene yi ci xol ko wax, ndax suñu xol daa sedd ci
Wallaay, wallaay, dëgg la, wallaay.
Comme ni suñu xol seddee ci magam Cheikh Bou Diop, ci famille bi yëpp wax dëgg, ndax nii bàyyi bu mel noonu la famille bi lépp mel.
Macha Allah.
Di leen ñaanal daal li ñu bëgg ci xol Yàlla moo ko xam, Yàlla leen ko suñu borom defal.
Amin, amin Kunta, amin, amin.
Ci barke Mouhamed.
Amin, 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 amin.
Ñuy kontaan ci ñoom bu baax a baax.
Jërëjëf.
Su ma woon ci télé nag.
Macha Allah.
Jërëjëf, ah, kontaan nañu.
Nee nañ lu mënta ñàkk.
Faw mu am.
Faw mu am.
Faaw mu am wala.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la Kunta, kontaan naa.
Yàlla na Yàlla fal ca.
Amin, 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 ñu bokk lépp.
Yàlla na la Yàlla taxawu ci barke Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Taxawu sa famille yëpp ci barke Alquran Karim.
Amin, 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 amin.
Ah, di kontaan ci sëñ Saliou ak Karbala.
Karbala mi ngi lay dégg.
Ak seen bu baax boobu toog.
Sa Jibril Congaan ku baax la waaye.
Macha Allah.
Di kontaan ci ñëpp daal, ay kàddu nuyoo la woon ak ziar.
Dama ko bëgg, sama xarit. Ah,
doon def témoignage bu ndaw boobu rek ci moom, ndax li xol yëpp mënuñu ko développé.
Kunta Sidi, Kunta Sidi.
Macha Allah.
Moo tax dañ koy tiis Yàlla rek, dénk ko Yàlla, Yàlla nañ ko aaral, làqal ñu ko fi yàq yeggul.
Amiin Kunta Sidi, amiin.
Kontaan nañ loolu wax dëgg Yàlla.
Ñoo gën a bég Kunta Sidi.
Jërëjëf.
Ah, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Kunta Sidi.
Kontaan nañ ndeysaan.
Maam Cheikh, lijjantil ma loolu waaye. Ah, maam Cheikh, ah, ma ne kontaan nañu bu baax Kunta Sidi. Maa ngi woon ca boy énergie.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Jërëjëf Kunta Sidi. Maam Cheikh. Maam Cheikh, yaa ngi yàq li nga liggéeyoon yëpp ko cël foofu.
Saliou Lu am solo lay wax nii ndeysaan, kontaan naa lool ndeysaan.
Li muy wax daa am solo.
Waaw, léegi ma wax ko loolu. Ngir doomu aadama su fekkee da ngay jàngale, da ngay wane un bon exemple.
Dëgg la.
Lii laa ci jublu. Bëgg nag képp ku ma am, mu fekk si ma foofu. Muy bisu sant Yàlla ci man.
Centre culturel bi.
Centre culturel bu Bargny.
Yow bu la neexoon suba Grand Théâtre fees dell, barke alxuraan.
Bu wér.
Mbooloo mi ma am xajuñu amitié.
Wallaahi.
Léopold Sédar Senghor boo leen fa yóbbu woon, di nga gis dóorante googu.
Macha Allah.
Balla Gaye Gris Bordeaux.
Waaye nag dafa
Dama leen gis, macha Allah, bari gi ñu bari.
Non, bàyyi bu nit ñi dañ koo bëgg.
Macha Allah, may ñaan rek bis boobu nag mooy sama édition.
Moom kay dinaa nekk producteur sax tëgg la.
Léeg-léeg damay dem ci jàng yi.
Ma encaissé.
Ñuy wax ma ne leen ku ñëwul ci sama bis bi, booy defati ay jàng ba mu woowee du ma ñëw.
Ndeysaan.
Kon nag maa ngi ñaan na ma ñëpp fekk Bargny.
Ah waaw, ni day am fulla de.
Ñu ànd sant Yàlla.
Ah waaw.
Te bis bi ku ne xam na ni man awma lu dul Cheikh Bou Diop.
Cheikh Bou.
Te bëgg naa ko sargal ci bis boobu. Ndax lépp lu ma am moo wan yoon wi ba ma am ko. Sama lépp it moom la. Kon maa ngi ñaan képp ku ma am, te nit ñi maa ngi sàkku ñu teel a ñëw.
Ban heure lay tàmbali?
À partir de 20 heures bëgg naa mu fekk fa ñëpp. 21 heures ma yëg sur scène.
Dañuy jàng ba fajar.
Ñëpp dañuy dem, dinañ dem daal bu mu guddi ba ñëpp kontaan.
Cheikh Bou dina teew.
Ñëppay teew.
Ñëpp, Cheikh Anta ñëpp.
Ñëppay teew, ñëpp, Cheikh Anta ñëpp, groupe bi ñëppay ñëw incha allahu rabbi.
Sama sëriñ, sama sang si nga xamante ni nag waa kër Cheikh Bouna Ama Kunta, waa kër Cheikh bu Mouhamed Kounta.
Dinaa andi caméra.
Ndeysaan.
Am naa yaakaar ne ñëpp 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 danañ ma fa fekk.
Wér na incha allah.
Serigne Mouhamed Khalifa Bekaay borom Lasrar, Serigne Cheikh Al Khalifa mu Cheikh Mouhamadou Abdallah, Serigne Ibrahima Kunta le maréchal de Cheikhina Cheikh Abdoul Qadir Jeylaani, Serigne Cheikh Abdou Kunta mi nga xam ni sama digganteeg moom ku nekk ku nekk xam na ko, Serigne Cheikh Sidi Muxtaar Khalifa Baye Sidi Lamine ak taawu xalifa bi di Serigne Mouhamed Kounta Cheikh bu mu xalifa bi moom it dina teew. Maa ngi ciy woo ñëpp ñu ñëw.
Amiin waay.
Ñu yóbbaale ko bàyyi bu ñii dugg ñëpp neex nañ ma, waaye nag Cheikh bu Diop bu duggoon dina ma neex de.
Wér na.
Asalaamaaleykum.
Sëñ Saliou.
Aleykum salaam.
Allo.
Ñu ngi ziar.
Sëñ Saliou, ñu ngi siyaar.
Ayca, Yàlla na Yàlla nangu jëwriñ.
Waaye ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, sëñ Saliou.
Ah, ñoo ko bokk, ñoo ko bokk. Man wane tàggatu yonent yam fi tax a toog de.
Cheikh Malick Fall soppe Seydina Mohamed.
Jërëjëf, jërëjëf, alayhi salaatu wa salaam, jërëjëf.
Sagata Get.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay siyaar baax a baax, di la sant, di la gërëm.
Amiin, jërëjëf, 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 jërëjëf.
Yàlla suñu borom bi gën a yëkkati.
Amin, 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 amin.
Amin yaa rabbal alamin.
Te gën laa dëgëral, gën laa taxawal.
Allahumma amin, amin waay.
Amin yaa rabbi, amin.
Lépp li nga ciy liggéey rek, Yàlla na ko Yàlla na egg ca kaw.
Allahumma, ñu bokk lépp ak yow it.
Yaa ñi nga bokk toogal ñëpp, wax dëgg Yàlla sant nañ leen bu baax a baax a baax, macha allah.
Ah, dégg nañ si sa woote. Yow it nit ku baax nga,
Amin, amin, amin.
Ndax yonante bi rek, yonante bi rek, yonante bi rek la ñu naxee ñun.
ku baax nga.
Ndeysaan, ndeysaan.
Wallahi wallahi.
Moom rek la ñu am.
Dëgg la de.
Waaw, loolu moom lañu koy bàyyi xel bu baax a baax, yonante bi, ndax moom rek moo fi nekk.
Joxaat ma tur bi, joxaat ma tur bi, foog ma lay nuyu, joxaat ma tur bi.
Cheikh Malick Fall soppee Seydina Mohamed.
Cheikh Malick Fall, Cheikh
Cheikh Malick Fall.
D'accord, d'accord.
Malick Fall soppe
Soppee Seydina Mohamed Gata.
Jàpp naa ko Cheikh Malick Fall.
Cheikh Malick.
Waaw, mooy Cheikh Malick Fall soppee Seydina Mohamed.
Alayhi salaatu wa salaam.
Sagata Get.
Macha Allah.
Sagata, waa Sagata
Sagata Get.
Waaw, man
Get.
Loolu fu mu ne dëkk boobu?
damay dem.
Sagata te Bawal.
Mi ngi ci ginnaaw Kébémer rek.
Sagat.
Xamoo ko, noppil.
Déedéet, du Bawol de, du Bawol de, mi ngi ci
Ah, du Bawal.
Gis nga li ma gis nga li ma doon waxe ngi nii la dëkkee ak man.
ginnaaw Kébémer. Mi ngi
Ndeysaan.
Xamoo ko, doo noppi.
neel sëñ Kara moom xamu ko de, xamu ko de.
Xamu ko, du sëñ Kara de, Karbala.
Karbala, Karbala.
Cheikh bu ndeysaan, xam naa ma ngay sama xarit.
Nee ko Sagata mi ngi ci ginnaaw Kébémer,
Booy direct laa ñemee woo.
Sagata ma gannaaw
diggante Sagata, diggante Kébémer ak Ndoyeen.
Ndeysaan.
Kébémer.
Xool ko ak a ñeme Yàlla kii.
Waaw, diggante Kébémer ak Ndoyeen
Dëgg la, yaa ngi rey sama caméraman bi.
Ndeysaan.
foofu la nekk.
Ay waay, ndeysaan.
Dëgg la.
Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di sant nag sëñ boobu moom ñu ngi ko sant bu baax a baax.
Jërëjëf. Baay bu
Ndeysaan, ñu ngi lay ziar bu baax sang bi.
Waaw, ñu ngi lay seet bu baax, sëñ boobu.
Macha Allah.
nee na invité na la le 22 Bargny, na nga ñëw
Ndeysaan.
Waaw, maa ngi koy déglu, maa ngi koy déglu, incha allah danaa ci teew, ndax moom fu ñu tàggee yonente bi rek maa nga foofu.
ci bis bi. Très bien.
Ah, ñëwal, très bien, noonu ngay def.
Macha Allah.
Man nag sama woykat moom mooy Cheikh Mohamed Fadal Gueye
Wallahi ndeysaan, soo
Cheikh Mohamed
bu
mag ju baax jooju.
Fadal.
Thiès, waaye nag ñëpp samay woy lañ.
Wallahi
Fadal ku mën a way la, waykatu
Waaw,
wallahi ku baax.
Cheikhuna Ka.
tàggkat yonente bi lañ, ñëpp samay woykat lañ, ndax man moom may def lu guddi yonente bi année 12 ans, maa moom.
Da ngaa baax.
Macha Allah, yal na yàgg.
Jëf jëf.
Maa ngi moom 12 ans ñu di ko def sama kër.
Yal na yàgg, yal na yàgg.
Dëgg la.
Waaw, ñu ngi lay sant bu baax a baax, wax di sant nag sëñ booy tamit, wax dëgg Yàlla, macha allah, baat bi mbay seetaan ci clip bi.
Jërëjëf wallahi.
Maa ngi koy seetaan baax, yonente bi moom ku ko bëgg rek man bëgg naa la.
Wallahi ndeysaan.
Incha allah danaa fexe ba bu amul sa numéro moom, incha allah dañuy déggante bu soobee Yàlla.
Incha Allah, incha Allah, incha Allah dinaa ko joxe léegi.
Dina joxe léegi numéro, dinaa ko joxe ci kaw léegi.
Wér na.
Waaw, da ngay fexe ba moom numéro, ndax man ci yonente bi rek lay dox.
Oh, wér na.
D'accord, incha allah.
Waaw, ci loolu rek lay dox, lu may dox lu ne ak lu may yëngatu lu ne ci yonente bi la.
Macha Allah.
Waaw, man ku bëgg yonente bi rek bëgg naa la.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Waaw, loolu daal laa ne woon naa ci participé ci waxtaan bi.
Ñu nit de ku bëgg yonent bi bëgg nañ la ak noo mën a mel.
Bëgg nan la noo mën a mel.
Waaw, yow moom sëñ Saliou, moom sëñ Saliou, yow sama sëriñ.
Damay daanu rek man moom fii laay ne di daanu rek.
Man moom yow sama sëriñ man.
Ku way ma daanu.
Sëñ Saliou, yow moom yow sama sëriñ.
Waaw.
Ndeysaan.
Ah, am nga sëriñ de, am nga sëriñ bu wóor.
Maa ngi lay topp nag depuis commencé émission ba léegi, maa ngi lay topp, tey laa mos a woote nag.
Oh.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan naa, merci beaucoup, jërëjëf.
Waaye wallaahi sim dara du ma ca raw.
Yow da ngaa baax, da ngaa bëgg yonent bi.
Jërëjëf.
Waaw, loolu moom dëgg la moom, sama oote sax moom laa ci bind, soppe Seydina moom.
Mucc rëcc nga de, ku ko bëgg sa yaram araamal na safara.
Waaw moom, waaw moom laa ci bind, wax dëgg Yàlla, fu ma tourné.
Doo dem safara de.
Waaw, loolu moom.
Billaahi doo dem safara.
Dëgg la.
Doo mës a dem safara, doo ko sax gis.
Waaw, walaay dëgg la, ndeysaan, walaay dëgg la.
Kontaan ci yow bu baax.
Maa ngi siyaare nag Cheikh Saay Seck bu Nguraan Seck.
Bu Nguraan, d'accord, gaynde Nguraan.
Macha Allah.
Bu Nguraan, Cheikh Saay Seck ban.
Day sekk Ndar wallahi.
Cheikh Seck, d'accord.
Maa ngi koy siyaar baax ndax moo ma seexal.
Aha.
Est-ce que
Waaw, man murid laa nag, waaye dama bëgg yonente bi tax ñëpp ñëpp bëgg ma.
ndeysaan.
Dëgg la, ndeysaan.
Oh.
Waaw, ba Cheikh Saay ñëw seexal ma sama guddi yonente bi, mu ñëw fekk ma fa seexal ma.
Ndeysaan.
Waaw, kon moom loolu moom firnde la bu leer a leer.
Macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf, sant nañ leen baax a baax, yal na Yàlla suñu borom bi teg baax a baax.
Ñun ñu waa Sagata yëpp.
Amin.
Jërëjëf.
Jërëjëf, boo xamulee dëkk.
Jërëjëf sëñ bu sëñ Saliou.
Jërëjëf, merci beaucoup. Yàlla na la Yàlla fay ci barke Seydina Mohamed.
Amin, amin, amin.
Aha, yaa ngoon ba tey ci bis bi.
May ñaan rek na ma fa ñëpp fekk. Ndax am naa yaakaar.
Boo leen mënul woo Cheikh Bou, ngeen dimbale ma ñun ma ñu jéem ko ah.
Ñu jéem ko xool nuñ ko jëlee.
Lii du fekk duggul émission bi du jeex.
Maa la ko wax.
Loolu moom foog mu ñëw.
Am naa yaakaar sama kilifa yu tedd yëpp fekk ma fa. Te it ba tey maa ngi yaakaar ku yeex doo am foo toog. Billet yi nag génn na, disponible na.
Ku ko bëgg, affiche yi mi ngi daw incha Allah.
Barkeelu bi ñaata la?
Nga 3000 ak 5000.
Daa yomb sax.
3000 VIP.
Loolu maye la de Karbala.
Loolu yomb na de. Seex, loolu yomb na. Loolu sax yomb na.
Maa ngi ñaan daal na Soppe yëpp xëccoo billet yi mu jeex incha Allah.
Ñu ñëw jàppale ko.
Ñëpp ñëw, ku yéex a jënd moom doo am place boo toog. Kooku moom jaayante naa ko ak kilifa yu tedd yi. Te xam naa ni lépp lu ma ñaan seen barke, sunu borom dana ko def.
Foofu ñaata place lay def?
Rëy na nag parce que am naa yaakaar ni sax moo ëpp Sorano.
Ah, foofu baax nag.
Alhamdulilah.
Am naa yaakaar ni sax moo ëpp Sorano. Kon nag maa ngi ci woo kilifa yu tedd yëpp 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 yëpp.
Tey dana bari surprise.
Wallahi wallahi, surprise yu ama am solo. Dana fa amoon naa yéene sax def ci album bu bees tàq. Album bi dama ne woon 30 way laa ci way. Yàlla xam na ko.
30.
Xale yi ñoo ne ma bul profité sa carrière. Ndax dafa am loo xamante ni bu nekkee ci dënn. Man su ma tëdd, bu nit ñi di nelaw guddi du ma nelaw. Damay tëdd di bind.
Te it Doguma la, nga baal ma ci kàddu gi. Dama gis yenn tàggkatu yonente yi ku ci mel ni Saad bu Sàmb def duo ak Titi. May xalaat yow tey jii bu la benn artiste bu mag woowoon pour ngeen def duo, loolu lan moo ciy sa
Ah, sant bu moog Tabala la moog Titi bi.
Waaw. Li ci Li ci sama xalaat.
Loolu kañ bañ a way.
Loolu mooy nit sooy toppe te ni naan paaka kenn du ko jiitu ci mbaram.
Léegi nag bu kenn nooyi.
Waaw.
Léegi nag bu kenn nooyi.
Mooy sunu kilifa.
Ndeysaan.
Lépp lu ñuy def rek bu ñu amee ndigal ci moom
Billaahi boo nooyee mën naa laa dàq. Bu kenn nooyi ci plateau bi.
Naa ko aj.
Asalaamaaleykum.
Salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Très bien. Oui. Victoire.
Serigne Saliou.
Ah déet, ah Alaaji sama sëriñ doo ma nuyoo noonu.
Subhanallah walhamdulillah.
Waaw. Sénégal jël na coupe du monde bi.
Illallah.
Walhamdulillah la ilaha illallah.
Subhanallah Bihamdihi.
Moo mën ñëpp. Tout le monde.
La ilaha illallah.
Malaaka si dem na. Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah.
بدأت بسم الله في أول سطري فما قسم مني من الدر وسليت لساني على خير خلقي محمد المبوج بالفتح والنصر لا إله إلا الله.
ay
Walhamdulillah.
La ilaha
illallah.
Serigne Saliou, asalaamaaleykum.
Oh, mbaa xam nga ni saa bu ma yeewoo, barke Alxuraan damaa woor, moom laa jël enregistrement yi, moom laay déglu ba ni may jógee ci lal bi. Tayu ma ko, damaa mel ni dañ maa liggéey, tayu ma ko.
Wallahi wallahi.
Ndeysaan, yàlla na Yàlla guddal sa fan Diop.
Amiin.
Amiin, maa ngi leen di nuyu.
Bismillah. Ndeysaan.
Maa ngi lay nuyu Saliou, di nuyu Kalbara.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay Diop, yàlla na Yàlla guddal sa fan.
Di nuyu oustaz bu baax bi ngeen toogal, oustaz Jibril.
Jibril Combaan.
Fa Jibril Combaan, fa tabarakallah.
Jërëjëf.
Ak mboole seen techniciens yi. Di nuyu borom kër gi. Di nuyu mboolem ku fay liggéeyee. Di nuyu Seyda Zeynab Fall sama cousine.
Zeynab Wasaaya.
Zeynab.
Di ko ziyaar fa tabarakallahu. Di nuyu Babacar doomu Alaaji Bekkaay Mbay, suñu doom jooju. Di leen ndokkeel, di nuyu techniciens yi, waa régie ñëpp maa ngi leen di nuyu. Ah Saliou, di nuyu suñu bopp. Di ñaanal bay bu. Ndax bu ma ko nuyoo rek mooy nuyu suñu bopp. Waaye nuyu ñi mu toogal ñëpp. Te ñi mu toogal ñëpp ànd ak ñoom mooy ñi mu bokkal liggéey bi. Liggéeyu pas-pas amul famille.
Dëgg la.
Loolu ci pas-pas rek lay dox.
Dëgg la.
Mbokk deret baax na. Waaye du jariñ, mbokk pas-pas mooy jariñ ci diine.
Dëgg la.
Xam nga su doon mbokk deret, Abu Jahlin ak Abu Lahab la ñu bokk ak yonent bi ci deret, kenn bokk kook moom. Waaye tey ña nga safara. Mbokk pas-pas moom moo tax Bilal Ibnu Rabah, Salmanul Farisi, Zayd Ibnu Harisa, ñoo gën a bokk ak yonent Yàlla Muhammad tey.
Tey Bilal.
Kon nag li nga xamante ni moom mooy li am solo mooy rakk la. Waaye jaay na rakk googu. Mooy doom la. Jaay na ko jënde ko njureel, yooyu yëpp mu jënde ko pas-pas. Maa ngi ñaan yal na yoonam àgg.
Amiin amiin amiin.
Beneen bi ci des mooy pas-pasam ci lii mu may roy, Yàlla bu ma ci tas yaakaaram. Ndax moom dafa ñëw rek di ma roy. Te nag ki ñuy roy moom moo war a góorgóorlu.
Moom xoolul leen, bëggul leen, gisul leen lu dul man li ma bëgg.
Dëgg la.
Mu way ma benn wayu ñaax, loolu lay ñaan Yàlla bu ma ci tas yaakaaram, ndax way noonu la daan demee, fu ñu la taggee rek ñaax nañ la. Dafa am way wu ma way wi yëpp ñetti baat laa ci jàpp. Daf ni ma doo sëriñ, doo buur, doo boroomi milliard,
Ndeysaan.
waaye jikko yi nga ràngoo jaral nanuy raam. Kon nag Yàlla na ma Yàlla xiir man ci rafetal.
Ndeysaan, ndeysaan.
Seydina Hassan mu Seydina Alioune dafa wax ni baayam nee na ko, maamam rasulullahi nee na ko, li gën a rafet ci gën a rafet mooy jikko ju rafet.
Ndeysaan sallallahu.
Jële nañ ci Hassan mu jële ci Seydina Alioune mu jële ci yonent bi, oustaz ak may dégg.
Dëgg la.
Nee na li gën a rafet mooy jikko ju rafet. Rawal xasanu an Abil xasani an jaddil xasani inna min ahsanil xasani xuluqul xasan.
Dëgg la.
Kon may ñaan ni ko lu mu góorgóorlu doyul.
Wallahi.
Mi ngi ci yoon wi nag. Te nag sonal ma ci dara, xool lu dul li ma bëgg. Yégg naa sànq nga laaj ko benn question. Ni ko man ci tabala ji laa la xamoon. Volontaire ak bëgg lu ma neex moo tax itteem yépp mu def ko ci tabala. Loolu tarbiya la.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Lépp lu mu xam ni man soxla naa ko, moom amatul ci loolu soxla.
Du bëgg sax fës. Dëgg la.
Waaw, ma ngoog, du bëgg sax fees.
Dëgg la.
Loolu nag ku ko def, man du ma fay, su ma bañee, su ma nangoo Yàllay fay.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Ndax toppete Yàlla tax Yàlla koy fay.
Dëgg la.
Dëgg la.
Dëgg la.
Maa ngi ñaan bu fekkee mës naa sonn benn bis ci man, Yàlla na ma raw fuuf ci lii may def.
Amin amin waay ndeysaan.
Yàlla nañ ko dégg fu kawe njortam.
Amiin.
Amin, amin.
Moom it Yàlla na ko ay rakkam raw fuuf.
Amin Diop.
Amin waay, amin waay.
Ñoom ak seeni rakk nag Yàlla na seeni doom raw leen fuuf, bu ko defee liggéey bi am continuité.
Amin.
Alaaji Cheikh bu ma seetaan benn vidéo ma dégg la nga ne sama rakk la, waaye sama xarit la, te wax si sa xarit daa jafe.
Dëgg la.
Wér na, loolu am na, moo tax bugguma xuus.
Anniversaire am la woon, xaw ma la na maa ko seetaan.
Sama rakk la, suma soppe la, suma xarit la, wax na dëgg.
Dëgg la.
Cofeel gi dafa foor, mën na ko dogu, loolu mu wax lu wér la. Dafa fekk ni bëgguma dugg fépp, waaye bi am solo rek mooy dama doon def benn témoignage boo xamante ni ñu xam ni daal ñaanal naa ko, ñu xam ni kontaan naa ci moom.
Macha macha.
Te loolu contentement la boo xamante ni samay waajur ñoo ma ko dénk.
Amin waay.
Ndax mënumaa wax lépp, boo waxee lépp dafay doon cat. Waaye bi am solo mooy Yàlla na yoonam àgg. Bisam boobu Yàlla na ci gis lu kawe njortam.
Amin.
Bis boobu di la 22 Yàlla na doon bis bi ubbi buntu yépp fa tabarakallahu, fu ñuy dégg tàggatu yonent bi ñu dégg ko fa.
Amin yaa rabbi.
Maa ngi koy ñaanal, di ñaanal présidente fans club am moo njëkk a dugg tey, muy soxna Maymuna Ba, suma rakk jooju. Di ko ñaanal, di ñaanal mboole seen soppe yi. Saliou di la ziyaar, di leen ndokkeel ci bis bu rëy bi ñu jógee ak Xaadim keroog suñu cant gi.
Dëgg la.
Yàlla na yàgg ci koor gi.
Waaye Mohamed Abdallah Thiam mi ngi lay nuyu bu baax.
Ne ko maa ngi koy ziyaara fa tabarakallahu.
Mi ngi lay ziar soppee Seydina Mohamed. Ndeysaan.
Moom miinu ma ko, waaye papaam sama bàyyi la woon, suma xarit Alaaji Medoune Thiam docteur.
Alaaji Medun. Dëgg la. Ndeysaan.
Maa ngi koy jaale di ñaan Yàlla na Yàlla yërëm ko.
Allahumma amin, amin.
Wallahi bi muy am sax defe naa mi ngi ma fekk maa ngi France.
Dëgg la.
Waaye gis nga daray hasard amul ci fi ñu xamante muy Gueule Tapée ña mu daan defal conférence.
Dëgg la.
Bi may nekk France fa lañ ma waxee ndeysaan génn àddina.
Doom ji nag moo bind 570 poème jagleel ko Seydina Mohamed. Mohamed Abdallah Thiam.
Sallallahu alayhi wa sallam, loolu da koo donn, ndono la, ndax way juram li mu tagg yonent bi kenn xamul nu mu toll.
Dëgg la, dëgg la.
Kon nag bi am solo Yàlla na ko Yàlla yokk. Maa ngi dellu di leen ziyaar sa
Amin, amin. As mi ngi lay nuyu, as caméraman, yaa yow rek la bëgg.
as caméraman yi ñoom ñëpp maa ngi leen di
Te caméraman yi sax dañ laa nam, ndax saa boo ñëwee moom seen ndékki day dëgër.
sama xarit yooyu maa ngi leen di nuyu di leen ñaanal.
Nee nañ ma ñoom bul invité kenn lundi ba vendredi del invité Cheikh bu may loolu mënul ne.
Ñoom ñëpp ba ci suuf ba ci vigile yi ñëpp maa ngi leen di nuyu.
Ngeen di wax lu mën a ne. Miin nañ sa teraanga de, barke borom Touba.
Yàlla na nu Yàlla boole sàmm macha allah.
Amin, amin, ndeysaan.
Lii daal laa bëggoon def, bëgguma téye kàddu gi lu bari.
Ah, kontaan nañu, kontaan nañu. Kontaan nañu Diop, jërëjëf, Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Ah, xam nga ni ko am mag ju mel nii.
Mag lii lay jariñ Saliou.
Ah, baay bu.
Wallaahi wallaahi.
Ah, ku man ku mais yow Régi mënoo wax sax ñu génnee Mansour.
Yaram daw na.
Waaye dimbali leen ñu waaye.
Suba naa ko Jupiter, lii yëpp naa ko Jupiter. Buntu bi moom léegi ku mu neex na nga dugg ngay mën kër gi léegi.
Ndeysaan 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 ndeysaan. Fi mu ne nag Saliou, dogguma la waaye baay bu mi fi mu ne nii sas nañ ko.
Garaaw.
Sas nañ ko lool. Fi mu ne moom dafa nekk ci yoon. Rek rek nañ ko jàppale rek te Yàlla tax.
Waaw Mansour, xanaa gisoo lu netu Karbala yi?
Waaye gis na ko. Xam nga jàmbaar amu fi Saliou. Ku ñu dimbali rek moo fi am.
Ah waaw.
Moo am, dëgg la.
Wallahi azim.
Dëgg la. Yàlla na yéen bi oyof.
Amin amin amin. Waaw, ni ko kilifa gi waxee rek, Saliou, Alaaji Cheikh bu Diop dafa baax.
Dëgg la.
Dafa baax te it Yàlla dafa dogal cofeel bu doy waar boo xamante ni kenn mënu ko expliquer sama diggante ak moom. Wallaahi. Mën naa ni mën naa toog Di xalaat loo xam ni moom bu toogee ci néegu li muy xalaat man dama koy xalaat ngir cofeel gu ma am ci moom. Walla du bu ma koy expliquer sax tem suma rangoñ génn ndax ni ma mel ci moom.
Mbëggeel gee foor, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Di ziar bu baax Cheikh Pape Samb di magam moo jur kii.
D'accord, d'accord.
Kii la Cheikh bu Diop njëkk am ci turandoo te Pape Samb moo ko tuddee.
Coutinho.
Bis bi nga xamante ni ci la may dénk Cheikh bu mi, ci la ma ko Cheikh bu Diop di dénk ne ma sa séddoo la. Pape Samb day am programme, Cheikh bu am programme mu ñëw ànd man, ma am programme mu ñëw ànd ak man, bàyyi Cheikh bu bàyyi Pape Samb. Kon nag ndég kii suma rakk la, mooy sama caatu pap, mooy sama caatu pap, Papa Abdou.
Kii it moom tey découvrir naa ko, moom it ndaanaan la nekke. Booy yëpp a dangereux. Kii talbat kii moom Cheikh bu da koo indi daaw muy aw moo Coutinho mii nekke ñoom man équipe bi jaaxal nañ ma.
Ndeysaan ndeysaan.
Brésil la gi jël mu ngi nii nu mu tudd borom lu weex li jël ko Cheikh.
Brésil nag.
Ahmadou
Man daal Cheikh neex na ma, Cheikh mii Cheikh man kontaan naa ci moom te Cheikh noonu la yaroo.
Noonu daanaan lañu.
Ku bees ki mooy kan?
Ndeysaan ak yoru.
Yoo xam nga sax tuñ ni fi liggéey maa xalaat léegi da ngaa fuy dinaa la dàq.
Kii Lamine la, Lamine sama xarit.
Mu ngi moom it ndaanaan la nekke kenn moom moom it ndaanaan la de. Léegi dag ñuy wayal xoola Ibrahima bu gaaw nga ñëw nag ñu yëkkati jotaay bi.
mooy woote boobu léegi mi ngi woote mënul dugg.
D'accord, Ibou Moustapha Ka.
Kunta Kunta.
Ibou Moustapha Kunta ñu ngi koy ziar bu baax Kunta Sidi. Léegi nag ñu wayal Ibrahima Khalil bu gaaw. Ñu ñëw nag laal ko dernier tour de table bi ah.
Baye Sall nga Lamine mi sama taalibe la, maa ko doon jàngal, laaj ko.
Lamine.
Lamine.
Oh mu ngi ree rek moom maa leen di rey nii waaye Mansour suba dàq naa ko. D'accord, d'accord léegi ma wayal ñu tuuti Ibrahima. Acca.
Ibrahima Khalilullah Ibu Mustafa sa baay danga doon numba
Ibrahima Khalilullah
lay lay la la.
Mustafa sa baay daga doon ma
Ibrahima way wi yaay borom Ibu Mustafa sa baay danga doon numba
la ilaha illallah Ibrahima Khalilullah Ibu Mustafa sa baay daga doon ma
lay lay la la. Sëñ bi du jëw, sëñ bi du war, sëñ bi garmi la.
waaw
Ibrahima du jëw, sëñ bi du war, Ibu gar.
garmi la
Soxna Jaara Jaañ moo di sa yaay,
di sa yaay doomi soxna la
Sëriñ Mustafa moo di sa baay.
di sa baay doomi soxna la
Sa baay ba Sëriñ Mustafa teral na ku ne, sa baay Sëriñ Mustafa teral na ku ne.
dara la gura sagal la lay lay la
Ibu teral nga buur sagal ba doola, teral nga say maas, teral nga buur teral ba doola.
seen bi garmi la ibu garmi la
Ibrahima Khalilullah Ibu Mustafa sa baay danga doon mba
Xalilullah daga doon ma Ibrahima Khalilullah Ibu Mustafa sa baay daga doon ma
lay lay la la. Loxo ca kaw le maréchal de Cheikhouna,
de Cheikhuna Cheikh Jeyla
le maréchal de Cheikhouna.
de Cheikhuna Cheikh Jeyla
Ibrahima jur na doom tuddee ko Cheikhouna.
de Cheikhuna Cheikh Jeyla
Ah talibe bu Cheikhouna Cheikh Jili lay laaj ku mu doon.
Cheikh Jeyli lay laaj ku mu doon Ibrahima Kunta la
Man de sëriñu soxna Biige lay laaj ku mu doon danga naan.
lay laaj ku mu doon danga naan Ibrahima Kunta la
Soxna Biige bu koy siyaar dafay raam, yaayu caba bu koy siyaar dafay raam, yaayu jëyli bu koy siyaar dafay raam ngir xam Ibrahima Khalilullah Ibu Mustafa sa baay danga doon mba
ngir xam dayo Kunta ngir xam dayo Kunta ngir xam dayo Kunta Khalilullah ah daga doon ma Ibrahima Khalilullah Ibu Mustafa sa baay daga doon ma
lay lay la la. Ibrahima ni muy maye bu mu leen yéem du dab baayam dara xëy di joxe defaat, ne baayam dara xëy di joxe defaat.
du dab Mustafa defaat fa jant bi so fa jant bi so
Sa Jébbulo ci sunu Cheikh Imaamul Wara, mbaax ak tabe dafay lu jafe, Yàlla ko jël jox Xalilu la. Xam naa du ñàkk ay nit yu toog naa bay bu Jóob nitu intérêt la. Xam naa du ñàkk ay nit yu toog naa bay bu Jóob nitu intérêt la. Ma dégg leen nan bàyyi wax jëm def lu baax roy Xalilu la. Kuy def lu baax ku mënti doon daan naa ko wax encouragé la. Rawatinaak sëtub yonen di sëtu Cheikh kon farata la. Doonoo ku dem bëggoo ñi dem di xas ñi dem lii tappale la. Doonoo ku dem bëggoo ñi dem di xas ñi dem lii tappale la. Dee leen di wax nit ki jëfam su dee lu baax moo gën nga ni la. Fonk na lool ki général Alxaaji Maam Bo muy sun xalif. Ibrahima ni muy maye Yàlla gis na ko moo tax doo son doo tay doo yox yoxe yaay Xalilullah.
Déedéet a déedéet. Ibrahima yaay Xalil, waaye sa baay may Habiballah.
Lay lay la la. Day teral murid teral tiijaan la yéen ñi ak ña seen doo jeng doo daanu doo yox yoxe yaay Xalil.
Déedéet a déedéet, yaay Xalil, waaye sa baay may
Cheikh bu Diop de xelam mën naa dal. Relève ba man kar Karbala man nag kaa wax ma da ay way kenn mënu ma cee nax ku mën a way te nag xam nga daa mën a tëgg moo tax li ngay dégg ci son ñii buñ jumee da koy xam mooy jiite. Moo tax baal naa fi lu neex te yëgoo ko. Soxna Nafisa Kunta nee na boobu ba tey mi ngi ci ligne bi waaye mënu dugg waaye amoon na yéene dugg.
Ndeysaan. Wallaay ndeysaan. Est-ce que maa ngi koy ziar. Sama jarbaat la macha allah.
Yaa ngi ci ñaata vidéo?
Yaay moo woote léegi.
Yaa ngi ci ñaata vidéo?
Maa ngi ci 4 vidéo.
Bu mujj baa ngi toj dëkk bi de.
Wallaay ndeysaan Cheikh Sidi Lamine.
Boobu Sidi Lamine am na ku toog fii naan ma yaa keroog ba ma invité kooku mu ne ma rakku Cheikh bu Diop bii kenn daa ko way ci réew mi.
Yii non kii
Kooku mooy gaynde
Xam nga
ndaanaan la.
Sénégal.
booy tëgg après ngay way day dégg bi moo leen di wax li ñuy tëgg
Da ngay am dégg.
Wax
li ñuy dégg.
Saliou dégg daa am solo.
Te papi mii daa papi ndéggaan la dëkk, papi daa
naa ko lu doy waar, xam nga lu ma ko wax.
Non déggaan la dëkk.
dégg ba yàqu.
Xam nga lu ma ko wax.
Waaye nag kee tey dama ko bëgg remercier Cheikhouna, damay gis moom ni mu leen encadré
Ndeysaan.
Wallaay wallahi
muy cant gi muy fu ne dama koy léeg-léeg mu simmi sax souverainement bi mooy dawal.
suñu mag la, suñu lépp la.
Ndeysaan.
Dafa baax daal,
Ñoom
Wallaay ndeysaan, wallaay
ku baax la.
dañoo déggoo daal ba pare
wallaay wallaay
Dañoo yaru déggoo
dafa am mais ba pare dafa am
wallaay wallaay
jesneer la ñuy sol.
complicité bu nekk ci ñoom. Ku ci ne non mais lii waaye lii mooy yoon Saliou.
Gisoo li ñuy sol xanaa booy loo may kalee nii.
Saliou xanaa xamoo ne jàngkat ba kiy jàng sax da ngaa war a non foofu du yomb.
Waaye tey Masalik du yomb de.
Ñi ngay àndal sax ña ngay àndal ña ngay àndal dañoo war a civiliser.
Masalik falaa lay yóbbu léegi. Buy tàggoo ma lay yóbbu Masalik. Xam nga ni courant du pile de.
Courant du pile xoolal la ñuy sañse ñi ci ginnaaw.
Waxoon naa la ko de. Newoon naa la DTV.
Ma yeneen télé yi laa yërëm.
Man yërëm naa yeneen télé yi dinañ leen rey rek.
Wallaay yërëm naa leen.
Billaay dinañ rey yeneen télé yi.
Waaye tamit Neymar mii mi ngi ci yoon bi de.
Ah foo dégg ñëpp a tolloo rek njool maa ñëwagul.
Billaay njool maa fa
Waxoon naa la DTV.
wallaay dëgg la.
maa la ko wax.
Mujjee juddu njëkk Moustapha Rasoul Samb nee na ma nga ci ligne bi boobu ba tey.
Wallaahi wallaay ndeysaan ñu ngi koy ziar. Es wallaay wallaay wallaay
Bëggoon na du yow nag daa mel ni xaritu tàggkatu yonent yëpp nga.
ñëpp samay xarit lañ, ñëpp laay
Ndax da ngaa yaru de.
Amul ay noon de.
bégee, ñëpp laay déglu.
Boo melee ni sa mag de doo xuloo kenn.
Wallaay wallaay wér na wallaay.
Sa mag musul xuloo kenn.
Ndeysaan.
Maa ngi ziar ñëpp waaye ñëpp ñëpp maa ngi ziar nabiyen yëpp.
Ndeysaan.
Di leen ñaanal macha allah. Yàlla na sunu borom barkeel leen, Yàlla sàmm leen. Kilifa gu tedd ngi doon tudd sànq Cheikh Sidi Lamine. Moom laa mujjee def ci clip. Danaa la ko may léegi incha allah nga dégg ko incha allah.
Dëgg la. Acca oustaz li ci des bareetul waaye nag suñu sëriñ bi suñu jëwriñ bi nañu jéggal bëggoon nañ mu dugg loolu.
Wallahi wallahi Sëriñ Ibrahima Kunta woote na ba sonn
Kunta Sidi ndeysaan bëggoon nañ woote na ba
Oh
wallahi
sonn.
Ibrahima.
woote na ba sonn.
Waaye nag yoon yemul ci benn.
Mooy maréchal Cheikh Abdou moom laa way bii nga mujjee dégg nii.
D'accord
Ndeysaan.
Nit ku baax la, nit ku tedd incha allah.
incha allah di nga ko way le 22.
Ndeysaan.
Le 22 du yomb de.
Na ñëpp waaj ñëw, na
Yomb.
Le 22 Xaadim Xulle it mi ngi lay nuyu di jëppi nee na xolam sedd na guy ci yow Xaadim mi ngi seetaan.
ñëpp waaj ñëw. Wallahi wallahi sama mag bi ndeysaan moo yor programme bi incha allah
Ah ah
Ah foofu du yomb.
le 22.
alhamdulillah.
Ah sono bàyyi ñëw.
Xaadim ah waaw sama baay
Ah xol sedd na.
Laa ilaaha illallah.
La ilaha illallah.
Dana mel ni bét.
soxor naa ci ñëw.
Lépp rek, lépp rek ci yonent bi.
Billaay yonent bee neex a way.
Yonent bi rek moo neex a way.
Moustapha moo neex a way.
Saliou.
Ku nangu ni moo la gën rek defal nii ma xool.
Saliou.
Wallahi wallahi wallahi
Ah
Saliou.
moo gën ñëpp.
soxor.
Wallahi.
Ah kon boobay toj dëkk bi. Soxor.
Gaa ñi nee nañ bul way bi nga waxoon de, nee nañ soxor ngay tëjee.
Ah.
Moo lëmbee réew mi. Gaa ñi dañoo soxor.
Wa mais nag dëgg la li nga
Soxor dëgg
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
ay waay waay soxor
la, dëgg la.
Ah,
am nañ ci Yàlla
Moo tax mu nekk lu
dégg nga li sëñ Moussa wax?
musal.
Kañaan dafay soppeeku jaan màttu lu jéggi mat matam. Bu leen siis, bu leen añaan.
waaw.
Bur Yàlla yaane yan nan ko ñaan.
Wallahi.
Te it boo dee
Ndax kañaan dafay soppeeku jaan màttu lu jéggi mat matam.
Dëgg la.
xool bari na ci réew mi.
Bal teg sa na de, li nga yéene nit ñi rek moo lay dal.
Est-ce que xam nga ne Baye Saliou kañaan nit su ko amee ci xolam jarul muy jaamu Yàlla.
Jarul muy jaamu Yàlla.
Mukk. Lu mu jaamu Yàlla kañaan nga yóbbu ko.
Te kenn amul garabam.
Xamut ko, kenn xamut ko, mën ko faj.
La ilaha illallah.
Wax nañ ne mooy Yàlla bu nekk, mooy Yàlla bu nekk di mën na cee def, nit mën na di ko def am ci bànneex ba mooy kañaan.
Karbala yàgg na ma ko wax.
Kañaan xamul bànneex.
Kañaan te day lakk xol.
Est-ce que est-ce que
Day lekk xol baaxut. Nit bi fen sax da ciy yëg bànneex.
La ilaha illallah.
Booy jëw sax yaa ngi ci yëg bànneex.
Dégg naa dëgg.
est-ce que
Même booy njaalo yaa ngi ci yëg, booy sàccee boo rawee rek ci yëg bànneex.
Dëgg la de.
Waaye boo kañaan moo xamul bànneex. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne iyaakum wal xasada fa inna al xasada yaxkulu al xasanaati kama taxkulu naar al xatab.
Hey. Ay waay, dàq naa Alaaji Malick Dia waay.
Maanaam doguma la.
Oustaz, dàq naa ko waay, borom mbëlëxe dàq naa ko.
Keñaan dama yaakaar dafa bëri ay façon.
Dàq naa ko bu yàgg ndeysaan.
Am na ay keñaan yoo xam te ne gis Saaliw Xulle wala mu gis baay bu li muy jàng neexuma, mais damay toog ak moom di ko reetaan, fekk loolu du dëgg ci yow.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la, waaw, mooy waaw.
Loolu ci keñaan.
Waaye nag fa Yàllay defaree moom
Dëgg la.
Wallaahi.
jaam àggu fa de.
wallahi dëgg la.
Mooy li woykat bay waxoon aw xaasidin chamitin aw ji mukashihatin kooku raamaxtidaamiya xolal min urbin wa min ajabin.
Nangul li Yàlla dogal rek. Doo sonn, sa xol du jeex.
Wallahi wallahi wallahi
Waaw.
Ah, Yàlla nañu Yàlla dimbali rek.
Amin waay,
Wallahi.
Amiin, ma bàyyi la nga tàggoo nag, kontaan.
amin amin.
Ndeysaan.
Mbaa xam nga ni kontaan naa.
Waaw, man maa la gën a kontaan sax, waaye li ma bëggoon a développé ci yonent yëpp dafa manqué.
Oh.
wallahi ndeysaan.
Ndeysaan, ndax sànq déedéet.
Maam Cheikh, man ngay dàq. Ñoxo nee na man def may dàq léegi nag garaaw man maa bëgg sax ñu dàq ma ndax dañoo war a dem Masalik. Aca.
Ndeysaan ki ci naan ndeysaan Baye Saliou ba mu duggee ci yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam, bëggoon a wax miracle bi mu def, wax ne mu ngi ko xamee ci leeru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bëggoon dem ci Moussa, miracle bi mu def mu ngi ko xamee ci leeru yonent Yàlla Muhammad waaye xaju fi.
D'accord. Yoon yemul ci benn, di nga ko waxaat. Di nga ñëwaat.
Dëgg la. Waaye pour lu ma bëgg wax rek, lu ma bëgg a tàggatoo jàngale lay doon, ndax bu ñu fi toogee toujours di jàngale da ciy am solo.
Aca. Aca aca.
Wallaahi.
Si ñu ñuy déglu même Baye Buub ak ñun ñi ak Baye Saliou, nañ buñ ñun nit kii dem il faut mu xam noonu, waaye bu mu ko gis, bu mu gis na xam na noonu moom, bu mu ko lijjanti, demal rek.
D'accord. Dëgg la. Dëgg la. Noonu day yokk nit jom sax.
Wallaahi.
Voilà, day jokk kii pas-pas te itam day tax nga góorgóor. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën a for ñëpp, ki ñu bind moo tax te moo ëppoon noonu.
Macha allah.
Dëgg la.
Yàlla may yóbbu na ko saqiif ci ay nijaayam, ñu boole ko xale yu jëmul fenn ya, mooy ñu yarul ña ak dof ya, ñu koy topp di ko sànni xeer ba xaaj ko naccal tànk ba. Ba Seyd ibn Harisa di ko fa di ko kiyal xeer yi.
Ndeysaan.
Yonent sallallahu alayhi wa sallam mujj na xëm, mu ngi xir ximili ko ci place bi ñuy wax xarna Sha'alib sallallahu alayhi wa sallam. Jibril, Yàlla yónni Jibril mu ñëw na ko sa borom jox na ma ndigal pour ñu jël axba zeyni yi mi ñaari montagne yi door ko ci dëkk bi, ñoom ñëpp ñu génn àdduna dee dem safara.
Oh.
Loolu moo daloon yeneen prophètes yi lañ jiitu woon. Yonent Yàlla Noox lu mu wax rabbi laa tazar alal ard. Yonent Yàlla Luut bañ ne ko suñu borom indi na bëgg na def suba lay ñëw, mu ne ko suba dafa sori.
Ndeysaan.
Yàlla Jibril na ko, malaaka bi ne ko alaysa bi suba xarit di keneen noonu keneen noonu.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ñu ñëw na ko jox ñu ndigal ñu alag ñi ñëpp toroxal la.
Dëgg la.
Mun xëpp naa de, dañ maa xamut, ndax buñ ma xamoon duñ ma toroxal. Amaana Yàlla génn ci seen liggéey ñu ma xam sopp ma.
Wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin.
Loolu moo tax nag mu réussir. Kon boo jëlalee réussir, kon nañ jëlale, kon ku jëlee rek réussir.
Yërmande rek. Dëgg la. Dëgg la.
Nit mënut am ñàkk am xaa xamoo ne
Serigne Touba ba ko noonu yóbboo 33 ans la ko tubaab yi exilé. Ba mu ñibbisee daf leen a baal afawtu anil axdaa ituran
Wér na.
dëgg la, dëgg la.
li wàcc ximan ñoom ñëpp la jéggal.
Te man li may gën a yem ci Sëñ Tuubaa mooy natt yi da ko doon forcé.
Wallaahi.
Ndax wax nañu indi nañ ko Dakar, néeg bi ñu ko doon digoon, néeg bu xat ba pont da koo jam, mu bësaat ko ci, mu ne man Yàlla du ma nattu may bindi.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Kon nag ku nekk ci yoonu mbaax il faut ñu nattu la.
Ñaana saa bu ko fàttalikoo day bëgg a fayu.
Oh.
Dëgg la. Mu ne sa ginnaaw gi, li sa ginnaaw ki ne sa ginnaaw rek moo koy gis.
Dëgg la.
Waaw, ku ne si yow nag boo ko
Saa sakartu saalikal mabita wa saalikal amina wa sabota.
Baye Saliou, yow yaay oustaz bi tey sax.
Ah déedéet.
Kon Baye Saliou
Ayca kontaan naa imam,
Waaye
léegi kontaan naa. Léegi
kontaan naa.
bëgg naa.
soxna si nuyoo guma ko.
Dàq naa nuyu ko nu mu tudd?
Nuyu ko.
Awa Traoré, madame Congaan ak yaayam mu ngoog.
Awa Traoré ñu ngi lay bëggee Malick ala Aj Malick dàq naa ko.
Oh.
Ñëwal yow.
Kontaan naa kontaan naa kontaan naa
Waaye nuyuwul te dàq naa la.
Karbala jërëjëf, ok, maa
kontaan naa ci yow,
Mansour nee na dàq naa ko.
leen gën a kontaan, maa leen gën a kontaan.
kontaan naa ci ma yow it, kontaan naa ci yow. Ñu jërëjëf Saliou.
Mais lu ne di rafet na. Yepes mi ngi lay nuyu Pape Kassé Avignon France nee na mi ngi topp jotaay bi.
Oh, Pabi Kassé, Mansour Mbaye mi ngi lay nuyu, jeune entrepreneur la, sama frère la, day topp émission bi.
Maa ngi koy bëggee bu baax. Mais kontaan naa ci yow. Xoolal Mansour di siisu.
Waaye it tamit Saliou, dama leen di fàttali samedi le 9, képp ku ñu bëgg gis, invité naa it Baye bu nanu ñëw fële Duuta Sekk la, fa la ñuy defee émission bi.
Samedi du yomb. Baay bu na ñëw. Duuta sekk la dañ fay bàkk yonent bi après ndogu rek na ngeen ñëw ñu waxtaanee ko.
Na ñëpp ñëw, Yàlla na jàmm yàgg Saliou, Yàlla na jàmm yàgg.
Allahumma min ka yow nag dama laa bëgg de xam nga lool.
Wër na Yàlla maa la raw.
Maa ngi xaar ba kenn dugg sama diggante ak yow.
Maa ngi nuyu sama papa Cheikh bu Diop, Cheikh bu Diop mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak Baye bu min waay.
Dàq yëpp damay sóob rek yow laay wër. Baay bu acca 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 le mot de la fin ñu yëkkati jotaay bi.
Waa Saliou, ma nuyu rek suma yaay juy nekk Italie di soxna Sel Sow di yaayu Nafi.
Maa ngi koy ziar bu baax, di nuyu suma yaay ji nekk ca Amérique, Chicago, di Mam Ummi Ndiaye. Moom laa jox sama premier njëkkee, woote na ba sonn, mënul dugg. Di nuyu soxna Mari ba bi may ñëw fa laa reere, moo ma defal ndogu tey. Di jigéen joo xam ni Yàlla dafa ma booleeg moom ci anam yëpp daal. Maa ngi koy ziar di ko ñaanal.
Mais baay bu fii xumb na de.
Nuyu ñoom Wali Jaw ndeysaan.
Gis nga DTV nii la koy jàppee de.
Wallaay ndeysaan.
Këru diine yëpp lay seete, gis nga fii.
Macha Allah.
Tey ñoo ay Laylatul Xadr bi tey rek fii toj.
Oui oui oui.
Akasa Samb.
Wallaay ndeysaan.
Moustapha Seck. Fii tey mu toj de, Cheikh Diop Mbaye.
Mu ngi de.
Fii laa daan woon daaw.
Xaadim Kebe.
Wallaay ndeysaan.
Fii tey kenn du ko lijjanti. Fii la daanu woon booy bi di ko tafu muy yuuxu na ko bàyyi sama
portable bu rafet lañ ma mayoon akasa di jàng rek booy bi nar ko yóbbu, ma ne ko bàyyil bàyyil. Laay waaye am na daanu yoo xam ne du
Ñu ngi woo ñëpp le 22.
Wallaay le 22 maa ngi woo ñëpp nag, bu ko kenn fàtte.
Ndeysaan.
Na ñëpp jël bis boobu daal def ko muy seen bis. Macha Allah.
Yàlla na nga ci am ndam.
Amin amin.
Yaay Seydina Mohamed.
Amin sallallahu
Ayca kañaan.
Xamuloo fi mu jaar ba am lii sax, yow nga jóg taxaw ni danga koy kar. Xamuloo fi mu jaar ba am lii sax, yow nga jóg taxaw ni danga koy kar. Soo xamoon fi mu jaar ba am lii sax, waroo jóg taxaw naa danga koy kar. Bul gaaw a mer, gaaw a mer baaxul, négal mu jot bul yàkkamti. Bul gaaw a mer, gaaw a mer baaxul, négal mu jot bul yàkkamti. Ndegam danga merit bul topp saw mer, ba def fi mbaa nga wax ak njombe. Ndegam danga merit bul topp saw mer, ba def fi mbaa nga wax ak njombe. Mani soxor bi ngay soxor foo ko jëme, Yàllay dogal kon bum la gêné. Mani soxor bi ngay soxor foo ko jëme, Yàllay dogal kon bum la gêné. Ni xanaa xamoo iñaan dafa tardé, ndax buur noppi na kon bu ko faale. Xanaa xamoo iñaan dafa tardé, ndax buur noppi na kon bu ko faale. Xanaa xamoo iñaan dafa tardé, ndax buur noppi na kon bu ko faale. Yaa ngay dem ñu toog jéemuñu sax dem, ngay def différence fawwu nu ñaxtu. Yaa ngay dem ñu toog jéemuñu sax dem, ngay def différence fawwu nu ñaxtu. Gis nga faale sa noon dana taxa tardé, bul yëg ni sax mu ngi existé. Ni faale sa noon dana taxa tardé, bul yëg ni sax mu ngi existé. Karbala kuy dund tey amoo xol bu tilim, santal te daw ñu yor xol yu tilim. Kuy dund tey amoo xol bu tilim, ni santal te daw ñu yor xol yu tilim. Man lu nekk naa ko jéggale bam des, ku ma iñaane dama lay dóor pes. Man lu nekk naa ko jéggale bam des, ku ma iñaane jógati leen ñëwati naa di way Kamal baay sunu baay. Jógati leen ñëwati naa di way Kamal baay sunu baay. Koddu mooy sa yaay Cheikh bu di sa baay, nga tudd bu doon sunu baay. Ku mu masa may nga tiit ci baay. Ah Abu Jara seede ma ci baay. Ku la matul baay doo ko ni baay. Xutbu zaman doy na ci baay. Ku la matul baay doo ko wax baay. Ah xutbu zaman doy na ci baay. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Wax leen jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Jërëjëf baay.
Ci baay.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Awaay jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Jërëjëf baay.
Ci baay.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Awaay jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Sagal nga ma baay. Ah jërëjëf. Wax leen jërëjëf. DTV jërëjëf. Sagal nga nu baay.
Jërëjëf, Ne leen jërëjëf.
Jërëjëf. Jaajëf.
Ay ay, sagal nga nu baay. Awaay jërëjëf, yéen wax leen jërëjëf.
Jaajëf.
Awaay jërëjëf, Ni jërëjëf.
Jërëjëf.
Alxaaji Maam mi sunu yaakaar, bayu aji musli général nga.
Alaaji Mambo sunu yaakaar.
Lay lay la la.
Musile général.
Loxo ca kaw, dama xamul lu ma lay wax lu dul di la ji Di la tatagal général bi.
Lay lay la. Alaaji Mambo Sunu yaakaar.
Waaw. Lay lay la la.
Général.
Loxo ca kaw, te xam-xamam dafa ànd ak ragal Yàlla.
Lay la.
Koy wax ngay xam kuy général bi.
Alaaji Mambo yaay sunu yaakaar.
Lay lay la la.
Général.
Loxo ca kaw, Cheikh Boy sama Alaaji Maam bu Cheikh Boy sama
Seex Boy. Seex Boy sama.
Moo lay niital fi ngay jaar.
Moo lay niital fi ngay
Bilaay faral na la.
Faral la.
Mam booy faw xaal na la. Maam Penda sa baay, ah maam Penda, Maam Penda sama yaay, Ah maam Penda sama yaay.
Baay ba. Baay ba. Baay ba.
Awaay soxna Musti sama yaay booy.
Baay ba.
Awaay soxna Astu sama yaay.
Baay ba.
Awaay Aminatu sama yaay.
Baay ba.
Loxo ca kaw, xalifa borom Njaasaan du ma ko yamale, ndax moom rek kay général bi.
Alaaji Mambo yaay sunu yaakaar.
Lay lay la la.
Général.
Loxo ca kaw, sëriñ bi di maam Cheikh bu ku ko bëgg a xam, Bo ñëwee ba ci man xam général bi.
Mooy def. Alaaji Mambo yaay sunu yaakaar.
Lay lay la la ya.
Général.
Rawantewul ak ñoom, sëriñu sëriñ si tolloowul ak ñoom.
Rawantewul ak ñoom.
Waaw waaw.
Sultaani awliya tolloowul ak ñoom.
Rawantewul ak ñoom.
Waaw waaw.
Sultaanu lawliya tolloowul ak ñoom. Waaw waaw.
Sultaani awliya tolloowul ak ñoom.
Ba Yàllay joxey